Tey jii nag suñu invité, comme ni ngeen ko déggee ci bande annonce bi, mooy Ibrahima Ba, nekk coordonnateur ONG Bokk Yaakaar bu Fatick. Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay gërëm di la fay, Marie Rose.
Waaw Ibrahima, nga nekk coordonnateur bu ONG Bokk Yaakaar bu Fatick, te ñuy waxtaanee jàngoro sida ci xale yi nga xam ne ñu ngi dund ak moom. Seen paj fan la ci Sénégal toll, seen paj boobee lan moo ko wutale ak paju mag ñi? Ñu nar a wax aussi ci seen prise en charge psychosociale, wax ci volet nutritionnel ba nga xam ne dafa bokk aussi ci seen faj, li tax ñu gën a mën a daan feebar bi, waaye tamit jafe-jafe yi nga xam ne dañu koy jànkonteel ci xale yooyu nga xam ne ñu ngi dund ak jàngoroy sida. Dama lay bàyyi nga nuyonteeg auditeurs yi, nga présenté leen ONG bi nga xam ne moom nga représenté tey ji ci émission Allo Docteur.
Waaw, merci Marie Rosalie. Maa ngi nuyu sa auditeur ak auditrice su Sud FM yëpp, di la gërëm également ci invitation bi. Donc di la wax ne rek Bokk Yaakaar benn ONG la bu nekk au niveau de la région de Fatick, muy benn organisation boo xam ne ñu ngi ko créé depuis 2005 par un certain grand monsieur bu tudd Amadou Moustapha Dia, nga xam ne jiite woon na fi sax benn réseau national des associations de personnes vivant avec le VIH. Mu jiite ko nag ba 2014, Pass Lengey, benn jigéen bu am taxawaay, doxal association bi ba 2021 bi mu paas ko beneen naataangoom jigéen mu koy jiite. Mu nekk tey actuellement sama présidente, man ma ñëw di leen liggéeyal, nekk coordinateur ci association bi. Association bi nag, comme ni nga ma ko laajee, di yëngatu ci fànn yu bëri. Bi ci gën a am solo, bi ci ëpp, mooy tout ce qui est prise en charge, accompagnement, soutien des personnes vivant avec le VIH, maanaam ni ñuy def ba jàppale vraiment ñi nga xam ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro sida bi ci biir région de Fatick, muy mag ñi, muy xale yi. Mu ñu pàccal ko nag ci pàcc yu bëri, ci prise en charge médicale am, ci prise en charge psychosociale, mais également ñu am yeneen xeetu volet yoo xam ne ñu ngi koy travailler au niveau de la région et au niveau national, li ci mel ni tout ce qui est respect des droits humains, nga xam ne beddi ak boddi bi nga xam ne ñiy dund doomu jàngoro sida dañ koy rencontrer, li nga xam ne ay xeetu violence de basée sur le genre yoo xam ne jigéen ñi dund ak doomu jàngoro sida dañ koy jànkonteel ci biir région bi, mais également ay action de plaidoyer yoo xam ne dañ koy def au niveau national pour fexe ba réew mi ñiy dund ak doomu jàngoro sida mun a jot ci garab yi nga xam ne garab yi gën a baax la, yi gën a efficace, yoo xam ne bitim réew lañ ko doon dégg, ñu fexe ba Sénégal jot ci. Donc plaidoyer boobu aussi ñu koy mener au niveau national, commencé ko nag depuis ay at ak suñu benn partenaire bu tudd Thiaye, mooy Clinton Health Access Initiative, ancienne fondation Bill Clinton, nga xam ne mu ngi ñu siy jàppale si action yi nga xam ne ñu ngi koy def fii si biir réew mi.
Tey jii lan mooy tolluwaayu xale yi nga xam ne ñooy dund ak jàngoroy sida fii ci Sénégal?
Waaw, pour ñu wax ci tolluwaayu xale yi dund ak doomu jàngoro sida, dañuy njëkk a ñëw rappeler contexte bi nga xam ne ci foofu la xale yi nekk. Ndax Sénégal, xam nga ne taux de prévalence bi actuellement ñu ngi toll ci 0,3 %, muy spectrum ONUSIDA bi mu mujjee joxe. Maanaam junney Sénégal yoo jël, ñett yi ñooy dund ak doomu jàngoro sida bi. Donc muy nag taux boo xam ne dafa faible. Macha Allah, gàcce ngaalaam, ñu ngi siy gërëm programme national de lutte contre le sida bi nga xam ne vraiment taxawaay bi ñu si def, ndax ñu ngi woon si 0,7 % di wàcc di ba 0,3 %. Donc muy ay jéego yu bëri yoo xam ne Sénégal def na ko. Donc ONUSIDA également def ay stratégie mondiale boo xam ne da ko teg, ñu ne fii ak 2030 nañ fexe ba mettre fin à la pandémie du sida, maanaam na fi sida jóge. Ça ne signifie pas que nag 2030 dootuñu amati kuy dund ak doomu jàngoro sida, du loolu la. Mais pour mettre fin au sida, il faut que au moins ñu fexe ba ña ko am di jël seeni garab normal, tane, wér, maanaam ña ko amul fexe ba buñ ko am, ñu moytul leen ko. Donc ba bu ñu am doomu jàngoro bi, xale benn xale dootul juddoo di judduwaale doomu jàngoro sida bi. Ñu xaaj ko nag ci ñaari xaaj. Xaaj bi ci njëkk ñu ne les 3 90, mu ne waroon jeex daaw en 2020. Ñu indi ubbiwaat beneen xaaj muy les 3 95, dinaa ci ñëwaat, muy boo xam ne dinañ ci dem ba 2025. Fii ak 2025, Sénégal ak yeneen naataango réewam yépp, àdduna bi, ku nekk, pays wu nekk, ONUSIDA nee na fexe leen ba ngeen yegg sur les 3 95. Mais comme ñu ngi doog a dugg ci 3 95 yi, ñu waxagum ci 3 90 yi. Parce que ci 3 90 yi, lan la ONUSIDA wax? ONUSIDA dafa ne nañ fexe ba Sénégal, bu ma jëlee kaawu Sénégal bi ñu nekk, nañ fexe ba Sénégal, boo jëlee 100 sénégalais yoo xam ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro sida yi, nañ fexe ba xam ne 90 % ci ñoom nañ xam ne am nañ doomu jàngoro, ndax am nañu ko xam di ko doxaale te xamuñu ko. Maanaam nañ di fexe ba dépisté wu, xam ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro bi.
dépisté wu,
Bu ñu leen xamee ba pare, bu ñu xamee ñiy dund ak doomu jàngoro bi, ñu fexe ba mettre leen sous traitement ARV, maanaam ñu jox leen ay garab yoo xam ne ñoom ñooy atténuer le virus ba virus bi dootul lawati ci seen biir yaram. Ñu fexe ba ñooñu, bu ñu leen dépisté, 90% ci ñoom, maanaam 90 ci ñoom, ñu jël seeni garab. Su ñooñu di jël seen garab, ñu fexe ba ñooñu tamit 90% ci ñoom, maanaam 100 boo jël, 90 ci ñi nga xam ne ñu ngi naan seen garab, ñu am li ñuy wax charge virale indétectable. Ndax boo amee charge virale indétectable, mënatoo wàllu doomu jàngoro bi. Gis ngeen temps yi, fan yi yëpp, campagne bi Senelec di def ci télé yeeg rajo yi ak affichage yi ne intransmissible, indétectable égale intransmissible. Donc bu nit ki amee charge virale indétectable, dootul mun a wàllati doomu jàngoro bi ci biir askan bi. Donc loolu nag, biñ ko xaymaa fin 2020, Sénégal seetoon nañ ne sur les 39 400 personnes yi nga xam ne moom lañ doon xaar Sénégal, dépisté nañ ci, xam nañ 3 34 250, xam nañ seen doomu jàngoro, ñu ngi dund ak doomu jàngoro sida, mu nekk 87%. Donc 90% lañ ñu sasoon. Sénégal góorgóorlu na, dem nañ ba 87%. Si ñi nga xam ne ñoo waroon jël traitement, actuellement ñu ngi ci 30 431 en fin 2020. Donc loolu day wone ne 89% des personnes qui vivent avec le VIH, ñi am doomu jàngoro sida bi te xam ko, ñu ngi jël seen garab.
te xam ko,
Loolu macha Allah, ñu ngi 89%. Donc benn poñ rek moo ñu manqué woon ñu atteindre li nga xam ne loolu la ñu ONUSIDA sosoon. Suñu jëlee nag ñooñu ñu waroon am charge virale indétectable, maanaam ñu respecté seen garab, di ko naan normal, di dem rendez-vous ak yooyu, war a am charge virale indétectable, ñu amoon ci 25 623, maanaam 100 boo jël, 84 yi amoon nañ charge virale indétectable. Mu manqué woon ñu 6 points. Donc muy également résultat yu salutaire. Mais loolu ci mag ñi la. Mu am benn déficit nag ci xale yi, parce que xale yi ñu ngi doon xaar 3900 xale yuy dund ak doomu jàngoro sida.
Ci 2020.
Ci 2000, fin 2020, maanaam de 2015 à 2020. Maanaam bu ñu yeggee 2020, Sénégal day xayma xool ndax atteindre na les 3 90. Ca mag ña, nee naa la deseel nañu ñett ca premier 90 ba, benn ca deuxième 90 ba, ak 3%, su ma juumul 6% ca troisième 90 ba. Mais ci xale yi, li ñu gis mooy ne ci premier 90 bi, on a que 41%, maanaam 100 boo jël, 41 xale rek lañ xam ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro sida. Loolu nag dinañ
Kon daal ci tënk mooy ci 100 xale yoo xam ne njort nañ ne am nañu jàngoro ji, 40% rek ñoom ñoo xam ne ñu ngeek feebar bi.
Effectivement. Donc sur les 3900 enfants attendus, on avait que 1609 enfants qui ont été dépistés. Donc muy benn gap boo xam ne vraiment ñu ngi ko war a résorber. Si xale yooyu aussi nga xam ne xam nañ ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro sida, 37% ñoo si nekkoon sous traitement ARV. Donc gis ngeen différence bi am diggante mag ñi ak xale yi. Xale yi, on était mag ñi, on était presque à 89% pour war a atteindre stratégie mondiale bi. Xale yi ñu ngi ci cas 37%. Donc on est encore très loin. Mu nekk effort yoo xam ne war nañ ko def foofu. Bu ñu ñëwee ci charge virale bi, on était à 22%. Donc muy également ay jafe-jafe yoo xam ne xale yi ñu ngi koy rencontrer. Donc looloo waral vraiment tey ñu jël suñuy programme yépp, accentuer ko tey sur la prise en charge pédiatrique des enfants, pour ñu jéem a ensemble xool nan la ñuy labbaliwaatee, nan la ñuy boole doole yi ba nga xam ne xale yi vraiment dinañ leen may chance ñu dund, faju, am wérgu yaram bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom.
Waaw, ci xale yooyu nga xam ne ñu ngi dund ak jàngoro ji, te balaa ñuy ñëw ci faj mi, ñu wax ci gap bi nga xam ne moo am ci dépistage bi, 40%. Est-ce que jot nañu identifier yan facteur moo tax ba mënuñu nemmeeku wala xale yooyu nga xam ne ñu ngi leen doon xaar ngir mën leen jox seen traitement yegguñu ci lim bañ doon séntu?
Waaw, ga gab yi ga facteurs yi bëri nañ, facteurs yi bëri nañ. Bi si njëkk d'abord mu ngi nekk si ñi nga xam ne mooy yaay yi, parents yi ñuy dund ak doomu jàngoro sida bi, parce que fi ñuy séentu xale yooyu mooy ne xale yi dañoo juddu si yaay boo xam ne mu ngi dund ak doomu jàngoro sida. Te li ñu gis mooy ne parents yi, le plus souvent, du ñeme yóbbu seen doom yi ñu dépisté wu. Ñoom dinañ xam seen statut, mais pour ñu am fit jël xale bi yóbbu ko mu dem dépisté wu ji, problème la. Donc moo tax ñuy def ay sensibilisation, di ñaax femmes yi nga xam ne dañuy dund ak doomu jàngoro sida pour ñu yóbbu seen doom yi ñu dem dépister leen pour mun a xam. Beneen bi aussi mooy ne am na ñoo xam ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro sida, mais xamuñ ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro sida. Donc wàll nañ ko seen doom bu yàgg, doom yaa nga ca biir kër ga, ñoom xamaguñ ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro sida, xamaguñ ne seen doom a ngi dund ak doomu jàngoro sida. Donc muy ay phénomène yu bëri yoo xam ne dañ koy dajale, moom mooy waral tey vraiment xale yi mënuñ leen am accès ci ñoom.
Beneen bi aussi mooy ne tey pour nga dépister xale yi, il faut que le plus souvent nga dajale leen, jël yóbbu district sanitaire ba pour ñu mun a dépister. Mais imaginel tey boo yëkkatee benn, nga am ñetti bant maam yàlla, ñeent, juróom, nga war leen a yóbbu ñu dépister wu. Boo leen buubandoo benn yoon yóbbu, su boobaa ñu ne foo jëmee xale yi, parce que le poids social aussi day interagir, da siy bokk. Su boobaa ñu commencé di laajte lan moo waral. Boo jëlee benn yóbbu, ñëwaat jël benn, on n'a pas assez de moyens. Les familles amuñu yenn doole yi pour que di yóbbu xale yi benn benn également à l'hôpital. Day nekk poids ci ñoom, poids financier boo xam ne également day peser sur la balance. Donc loolu yëpp bokk na ci ay facteurs yoo xam ne tey xale yi vraiment mënaguñ leen dépister, mënaguñ leen gis. Mais tooguñu croiser les bras, mais ñu ngi continuer di sensibiliser, continuer di waxtaan ak parents yi, continuer di def ay stratégies yu bees. Par exemple, au niveau de Fatick, ñu dañoo def li ñuy wax approche famille. Bépp femme tey bu ñu dépister mbala góor bu ñu dépister nga positif, on va faire de sorte que autour de ces personnes là qu'on dépiste l'ensemble de la famille. C'est-à-dire bu dee jigéen bi lañ njëkk a dépister ci programme prévention de la transmission mère enfant, maanaam mu ëmb jël lor dem ñu dépister ko mu positif, automatiquement dinañ fexe district sanitaire yi dinañ naxtaan ak moom ci stratégie approche famille ba nga xam ne dina mun a partager ak borom këram. Su partagé ak borom këram ba pare, dinañ mun a naxtaan ak moom, naxtaan ak moom ba mu indi yeneen xale tout tànk yoo xam ne ñu nga ca kër ga, ñoo xam ne aussi am nañ moins de 15 ans, ba ñu mun leen a indi, ñu mun leen a dépister également.
Waaw, kon nag dañuy fàttali auditeurs yi ñu dab que ne ñu ngi suivre seen émission Allo Docteur. Tey ñu ànd ci ak Ibrahima Ba, di coordonnateur ONG Bokk Yaakaar bu Fatick, ñuy waxtaanee pajum tout tànk yi nga xam ne dañuy dund ak jàngoroy Sida. 33 825 18 30 pour ñi am question wala contribution boo xam ne laale na tey ak suñu thème. Ñu wax ci li nga xam ne mooy pajum xale yi nga xam ne dañuy dund ak jàngoroy Sida, donte sax ñi ñu waroon dépister ñoom ñëpp dépister wuñu leen. Sénégal fan la toll ci seen paj?
Waaw, seen pàcc actuellement, Sénégal mu ngi siy def ay jéego yu rëy. Boo xoolee, bu ñu génnee quelques années ci gannaaw, am na benn institut de recherche CRCF bu defoon benn étude. Bi mu defee étude, ñu gis ne xale yi, 100 xale yoo jël, 64 yi dañoo amoon échec thérapeutique, maanaam seen paj mi jaarul yoon. Ñu ngi naan
Defuñu seen traitement ni ñu ko waroon defee.
Waaw, traitement bi en tout cas échoué na. Doxul lañ doon xaar, maanaam pour ñu am charge virale indétectable, amuñ ko. Ñu def bee li ñuy wax échec thérapeutique. Étude empirique boobu, bi mu ko wonee, ñu jéem a xool ay yan facteur ñoo war a mun a waral loolu. Si lañ xool ne également médicaments yi aussi, la prise des médicaments pose un réel problème au niveau des enfants vivant avec le VIH. Ndax li ñu seetlu moo nekkoon ne le plus souvent parents yi, pour ñu jox xale yi garab yi, ay jafe-jafe la. Xale bi des fois du observant. Parents yi nag am na si ñoo xam ne nangu nañ faju, mais bu desee ba ci paj xale yi, problème la. Mais à côté de ça, dafa am yeneen facteurs yoo xam ne da ciy jouer, mooy ne xale yu bari tey, majorité bi lu si ëpp ay orphelin lañ, soit orphelin de père, orphelin de mère ou bien même orphelin total. Te bu ñu nekkee orphelin total, ña leen di récupérer mooy tante beeg nijaay bi mbala grand-mère bi nga xam ne mooy récupérer xale yi. Le plus souvent du def la war ca xale ba. Paj ma xale bi soxla duñ ko def, ndax pajum xale dafa sensible, dafa compliqué. Je parle sous le contrôle des médecins. Et que loolu day waral nga gis ne souvent dañuy rater seen rendez-vous, et que le fait que muy rater rendez-vous rek day indi, da koy indil ay jafe-jafe. Boo woowee la suy souvent maam ji mbala baaj tante gi, mu ne la: "Ah, man de aw ma paas bu ma ko indee." Parce que effectivement aussi des fois li muy gën a lijjanti mooy lan, nan lay dundalee famille bi man la nan lay dundalee njaboot gi. Donc paas bi aussi day métti parfois si ñoom. Looloo waral ñenn ñi di génnee situation boobu, et que loolu aussi dinaa si ñëwaat bu si kaname. Donc bi ñu xoolee loolu, ñu gis ne aussi am na beneen facteur, mooy le facteur médicament. Parce que xale bi bu échecgee thérapeutique première ligne, dañ ko war a yóbbu ci deuxième ligne. Te bu ñu ko yóbbee ci deuxième ligne, daa am ay médicament bu ñu koy jox. Benn bi mu ngi tuddoon le lopinavir, mu ngi tudd lopinavir ritonavir. Te lopinavir ritonavir boobu, bu njëkk, léegi sax tane na, mais bu njëkk sirop bi lañ leen doon jox. Te sirop bi, ku nekk xam na ne conservation bi ça pose problème, ndax sirop bi dafa am benn degré boo xam ne si lañ ko war a conserver. Ça tourne autour de 25 degrés, te ñi am frigo bëriwul. Donc souvent ñenn ñi ci taat ndaal ba lañ ko doon def pour mu xaw a am benn fraîcheur ak yooyu. Donc bu nekkee ci yenn température yi, dootul jouer.
Beneen bi moo nekk avant ñu yegg ci année ren ak daaw, yenn xale yi dañ doon jël ay doomu per yoo xam ne mag ñi lañ ko waroon jox, dañ leen koy jox ñu ko doon damm pour mun ko jox xale bi, parce que looloo fi sësoon. Et que loolu tamit xale bi pour mu jàllale ko da doon nekk problème. Mu teg ci lopinavir ritonavir boobu dafa amoon xet, am benn goût boo xam ne goût bu amer boo xam ne xale yi bëgguñu ko. Xale bi bu koy naan dina jooy, dina yuux, mbala dina bañ ba tëdd, parce que garab bi dafa weex, dafa naqari. Donc si loolu aussi si lañ fexe ba léegi, macha Allah, au niveau national fexe nañ ba am léegi la forme pédiatrique du lopinavir ritonavir. Maanaam tey am nañ granulé yi, am nañ sachet yi, am nañ dispersible bi. Mais yooyu tamit, suñu dernière mission ba ñu defee woon sur le terrain, on a constaté vraiment benn dysfonctionnement entre, par exemple, garab bi am na au niveau de la PNA ak garab bi disponible na au niveau, par exemple, de Kolda, de Sédhiou ou bien de Tambacounda. Parce que garab bi day carrément yow da ngay xam ne am na Dakar, mais boo wàccee sur le terrain, nga dem dans un district comme Niakhar ou bien dans un district comme Koumpentoum, doo fa fekk forme pédiatrique bi nga xam ne xale bi moom la war a soxla. Et ça posait un réel problème. Donc muy disponibilité bi, muy coût bi, difficulté administration bi, muy forme bi nga xam ne aussi da doon poser problème ci xale yi. Donc loolu yëpp muy ay jafe-jafe yoo xam ne xale yi dañ koy dund ci seen prise de médicament.
Mais médicaments yooyu nga fi cité, est-ce que c'est vrai que disponible na d'une part, mais est-ce que c'est accessible? Dañ leen koy may wala dañu koy jënd wala dañ ko subventionné pour mu gën a oyof? Naka lay demee?
Waaw, tout ce qui est médicament ARV, c'est gratuit au Sénégal. Loolu ya ñu ngi siy gërëm vraiment le gouvernement sénégalais. Je pense que jamonoy Ablaye Wade la woon. Si la ne woon vraiment il décide que il y aura gratuité des ARV au Sénégal, et je pense que c'est devenu maintenant partout dans le monde c'est gratuit, xaw sauf peut-être les pays occidentaux. Donc ARV actuellement au Sénégal, c'est gratuit, que muy yu mag yi, que muy yu ndaw yi. Programme national moom moo koy jënd, mettre ko à la disposition de la PNA, PNA mettre ko à la disposition des pharmacies régionales d'approvisionnement, PRA yi ñoom tamit ñu distribuer ko au niveau des sites de prise en charge. Donc site bu def commande ci PRA, ñu jox la garab yi. Parents yi aussi nag léegi war a ñëw nag, mbala tuteurs yi war a ñëw nag hôpital jël ci garabu xale yi. Mais li ma ci war a yokk rek pour garabu xale yi mooy ne xale ñoom seen dosage bi, c'est en fonction du poids. Donc noonu lañ leen koy joxe. Moo tax xale bi dafa war a ñëw hôpital de façon beaucoup plus régulière que yaay ji mbala que papa ji, parce que moom en fonction du poids lañ koy jox garab yi. Moom mënuñ ko jox benn garab mu dem toogi 3 mois, parce que si diggante bi bu poids bi yokkoo, si diggante bi xale bi di gën a màgg, donc médecin bi dafa war a changer posologie par rapport ak garab bi nga xam ne moom lay jël également.
Donte pajum xale yi dund ak jàngoroy sida dafa laal ay volets yu bëri, bu du weesoo prise en charge médicale bi, am na prise en charge psychosociale aussi. Loolu aussi, fan la ci Sénégal toll? Est-ce que niñ koy defee mu ngi, niñ koy waxee, porter des fruits, wala am na lu ci des loo xam ne war nañ ci gën a def ay innovation?
Waaw, si prise en charge xale yi dafa am ay pàcc yu bëri, comme ni nga ko waxee, au-delà de la prise en charge médicale, et que si biir prise en charge médicale boobu aussi am na ay sous-volets. Maanaam tey boo xoolee ñun au niveau de Bokk Yaakaar, tey xale bi bu amee ordonnance, ñun dinañ ko jëndal, bokkut ak ARV yi nga xam ne da koy jël, parce que xale bi mun na ñëw am ay infection, mën na ñëw am ay yenn douleur, médecin bi bindal ko benn ordonnance annexe boo xam ne xale bi da ko war a jënd pour traiter li nga xam ne loolu lay jàmbat. Su boobaa ñun au niveau de Bokk Yaakaar, on lui achète l'ordonnance. Xale bi aussi dafa war di def ay bilan de suivi, donc tous les 6 mois. Donc bilan yooyu tamit c'est payant dans les sites de prise en charge. Donc loolu tamit suñu organisation bi au niveau de Fatick dañ koy fayal xale bi. Mu am si également le volet remboursement de transport, parce que ñun gis nañ ne pour que parent bi vraiment mun a ñëw bala tuteur bi mun a sawar a ñëw aussi, au moins dañ leen di motiver, fexe ba boo ñëwee, balaa booy ñibbi ñu delloo la, rembourser le transport. Comme ça au moins ça évite vraiment le fait que xale yi di rater seen i rendez-vous, parce que bu xamee ne bu ñëwee au moins dina am passe bu ko delloo, su boobaa dina si góorgóorlu. Léegi nag mu am le volet psychosocial, parce que le volet psychosocial est très important aussi dans l'accompagnement des personnes vivant avec le VIH. Tey boo jëlee les adolescents vivant avec le VIH, tey ils se questionnent, dañuy questionner wu plusieurs fois sur leur sexualité, sur leur avenir, sur leur devenir ak yooyu yëpp, sur leur scolarité, Est-ce que tey on va grandir, on va vieillir avec le VIH et tout ça? Donc loolu, il te faut organiser des activités d'accompagnement psychosocial pour que nga mun leen a indi, nga mun leen a renforcer au moins, pour que ñu mun a am bañ a am benn autostigmatisation boo xam ne, maanaam beddi seen bopp boo xam ne dañuy yaakaar ne ils sont marginalisés par rapport à la société, parce que voilà, ils ont grandi dans une famille. Au sein même d'une famille, mun nga gis kenn ki am doomu jàngoro sida bi, ñeneen ñi duñu am doomu jàngoro, ñeneen ñi duñu am doomu jàngoro sida bi. Et su boobaa looy gis mooy ne ki am doomu jàngoro sida bi dina ne: "Man, pourquoi man kese may naan garab ci biir kër gi?" Et là, ça pose aussi la question de l'annonce, parce que souvent parents yi aussi dañuy ragal a annoncer le statut de l'enfant à leur À l'enfant.
l'enfant. Waaw, justement, côté boobu c'est intéressant, parce que bëggoon naa xam xale yi nga xam ne ñu ngi dund ak jàngoro ji, bien que seen parents yi dañuy appréhender moment bi ñu leen koy yëgal, yéen ñi leen di accompagner, lan ngeen leen di conseiller, ban moment moo favorable pour xamal xale bi ne garab yi ngay jël lii lay faj? Parce que xale buy naan garab bés bu nekk dina toll fenn foo xam ne dina poser wu ay questions ci lan moo waral garab yi muy jël. Donc 33 825 18 30, ñu jël suñu premier auditeur door a tontu ci loolu. Asalaamaaleykum.
Timis say passé ñu doog a ñëw.
Asalaamaaleykum.
Timis say passé ñu doog a ñëw.
Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, mbokk mi.
Allo, soxna Rosalie.
Waaw.
Mouhamed Thiam, Malicounda Mbour.
Sëñ bi Thiam, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo di la ziar. Di nuyu sa invité boobu, Ibrahima Ba. Vraiment, macha Allah, li muy wax leer na lool, macha Allah. Si président ONG day mel ne docteur la sax. Vraiment, macha Allah. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, retour bi moo faible quoi. Waaw, di nuyu, di gërëm Sud FM yëpp, di ko dalee si Baye Omar ba si planton bi, di gërëm l'Ordre national des médecins ak Val d'Afrique. Ak ki bon, képp koo xam ne mi ngi taxaw rek pour émission bi mën a avancer. Di nuyu tous les auditeurs, yéen ñëpp, ñu leen di ñaanal ñu dugg si 2022 si jàmm.
Amiin.
Yeggale ko si jàmm te mu dàq at yi jiitu yëpp si màggu Yàlla, baaxu Seydina Muhammad Rasulullah alayhi salaam la.
Amiin.
Voilà, di dugg si thème bi. Man, lu mu expliqué nii tiital na ma trop de, parce que lu mu wax ni xale yu ko bon, xale yu ko am, vraiment taux bu ñu ci détecté dafa faible trop. Et puis ñu ngi ciy faj tamit gën a faible ci taux boobu encore. Léegi lan moo mën a expliquer loolu? Xam nga, yàgg naa wax ni moo tudd VIH. OMVS moo ko stigmatisé. Man d'accorduma maladie boo am ci àdduna, boo ñëwee médecin yi xool ko, xool, détecté ni la lii nga am. Te bu dee VIH, ah, tant que yow bëggoo ko seetal sa bopp, kenn du la ko wax. Mais loolu moo koy indi. Jigéen buy accoucher war nañ la détecté. Kuy accoucher, ni ngay defee vaccination yi, ni ngay defee visite prénatale yeeg yooyu yëpp, da nga ko ci war a boole. Su fekkee Yàlla def na nga yor ko, bu sa doom juddoo ñu détecté ko ci moom, mën leen suivre. Te ñu wàññi tamit accouchement à domicile yi, parce que ñuy accoucher à domicile dans les villages, ñooñu kan moo leen détecté, ah? Et puis man, si lu ma xamoon bu njëkk, dañu ne xale bu juddu si VIH doo dund lu ëpp 2 ans su fekkee ni kenn faju la. Waaw, léegi comment la ñuy expliquer mu am ay xale yoo xam ne passé nañu 2 ans te ñu am ko? Nan lañ ko amee? Peut-être y a des pratiques qui se passent, la pédophilie par exemple. Ay magum jëmm, parce que un pédophile moom, bon, il est partout, mi ngi à gauche, mi ngi à droite. Moom sax mën na ko yor di ko jox xale yi. Te loolu vraiment actuellement dafa doy war, c'est courant. Nañu jóg, nañu jóg daal, nañu jóg. Man daal li mu doon ñaan mooy problème VIH nañ ko boole comme toutes les maladies. Corona ngi nii, ku am corona kenn du ko nëbb, dañ lay woo ba nga ñëw ni la da nga am corona, ñu faj la nga ñibbi. C'est une maladie, c'est une maladie comme toutes les autres maladies. Man daal Man daal loolu moo jaaxal. Maa ngi leen sant di leen gërëm, di nuyu tous les auditeurs.
Jërëjëf sëñ bi Thiam.
Jazakum la xayran.
Jërëjëf ci contribution bi ak laaj yi am solo. Dinañ ci dellu si Ibrahima. 33 825 18 30 mooy numéro bi ngir ñi bëgg a contribuer. Sànq maa ngi la doon laaj ci moment d'annonce bi, ban waxtu la ñu war a annoncer feebar bi xale yi, ndax xale bu dem ba toll ci CM2 wala sixième, cinquième ñu lay faj, bu yàggee di nga posé wu ay question: lan moo tax yow donc ci famille bi ngay jël garab? Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, dafa xaw a suufee. Ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax. Noo tudd wala fooy woote?
Ah, man la dëkk Mbaye, dëkk Medina.
Medina, ñu ngi lay déglu.
Waaw. Ñoo ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa ji li mu fi wax lépp am na solo lool. Waaye daal soxna si. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw soxna si, ah, jamono ji de fi ne moom doon na man de émission bi bu ma koy déglu ba tey damaa xaw a tiit sax. Ah, da na waar lool. Waaw, am na lu ma koy laaj: est-ce que jigéen ñi de ñi accouché yi ñuy def ñi toll ba barab, est-ce que dinañ leen defee ba xam am nan doomu sida bi wala déet?
Jigéen ñi soxla.
Waaw, ak man daal ak xale yeet, wax dëgg fa daal ñoom, wax dëgg fa am na doy na waar lool ci cirque ci kii bi daal moom xale yi moom ñoo ci gën a métti la moom. Judd rek ak leen ko laaj bi nga ko laajaat pour mu leeralaat ko xale bi ba amee ñaata at nga koy wax ni ko yow lii am nga doomu sida, am nga doomu sida. Xam nga ne xale bi moom wax dëgg wàlla mu judd rek nga koy joxe garab muy naan ba nekk magum jëmm. Après diggante ba na nga ko koy waxee daal, wax dëgg fa te moom mën naa am moom di ci Yàlla moo koy dogal, waaye mën naa am du ci doon du ci lenn. Muy waajur wu góor, muy waajur wu jigéen bi, bu ndogal amul ñu amee ko ci sida, daanaka ñoo ko créé ba jox ko ko moom xale bi daal moom neexul ba neexul, waaye moo ci gën a métti la. Man daal ñoom laa ci gën a ñeewante. Loolu waa ji laajit nag ci case de santé yi fi jigéen ñi visitoo ñoom ñëpp, te góor ñi moom daanaka moom duñ dem hôpital. Jigéen ñi moom ku ci tollu barab bi am nga carnet. Est-ce que docteur yi mënuñu def benn programme ñu leen di xool ba xam am nañ ko mbir. Buñ ko amee ñu teel leen a faj. Wala ñu teel leen a kii, waaye boo leen xoolul ba pare bàyyi leen, fekk na ñoom am nañ ko. Mën nañ ko wàll ko doon bu demaatee bay amaat doomit même mën naa dem ba Yàlla dogalee nga jóge ci jëkkër ji dem si waat ci yeneen jëkkër. Looloot mën na koo joxe bu baax. Te loolu lépp daal moom jar naa comme nii ñu def ci corona bi daal ak li ñu def ci yeneen yi, ñu jéem ko cee def, ndax lii feebar la boo xam ne man ni ma ko déggee nee nan moom daanaka doonu feebar bi tane. Lan lay ay calmant rek lan lay jox. Wax dëgg fa la kenn nit dem ba da ko jox ay 100 personnes wala di ko jox ay 200 personnes ci benn askan, xam nga ne metti na. Man neexul bu neexaa suma xol dafa tooy sax. Baax na, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf, laaj bi moo nekk Ibrahima Ba, laajam moo nekkoon ndax jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci diggante dañu ëmb, est-ce que ñoom bu ñu demee hôpital dañ leen di dépister systématiquement?
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bokk na tamit ci intervention bu sëñ bi Thiam bu Malicounda, dinañ ci dellu si ci kanam tuuti. Donc bu fekkente ne amul auditeur bu nekk en ligne, nee nañu sotti na, ñu jël ko ba pare. Asalaamaaleykum. Waaw, moom rëcc na. Ma bàyyi la rek nga tontu ci li ma la doon laaj sànq, mooy le moment idéal pour xamal xale bi ndax am na doomu jàngoro ji wala déet.
Waaw, merci Rosalie. En fait, moment idéal mënuñ la ko xaymal exactement ne la bii la. Chaque enfant, xale bu nekk dafa am par rapport ak màggaayam, par rapport ak ni muy nekkee capacité de réception, si ngay xam ne kii kat toll na fu ñu ko koy waxee ak wala jotagul fu ñu ko koy waxee. Mais nag ngeen xam ne aussi annoncé xale statut am processus la, du loo xam ne da ngay tëb yeewu rek ne ko Moussa mbala ne ko Fatou da ngay dund ak doomu garab yi ngay naan, da ngay dund ak doomu jàngoro sida. Déedéet, dañ ko tegal ay processus. Dañ koy commencé ca bam amee yenn âge, bu amee 6 ans, 7 ans, nga commencé di ko jàngal ci ay dessin, di ko jàngal ci ay wax lan mooy microbe, lan lay def ci biir yaram, nan lay màggee, nan lay loree yaram, ainsi de suite. Bu demee ba am ay 11 ans, 12 ans, nga commencé ko laaj yenn xeetu maladie yi nga xam ne am nañ fi, VIH, tuberculose, palu, hépatite, et cetera. Bu demee ngay continuer ba nga xam ne xale bi kat jot na tey xam information yi, yaa ngi ko koy commencé jox benn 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 ba comprendre na Feebar bi te il faut nga déconstruire ko aussi, parce que déconstruire mooy lan? Mooy ne day dégg ci télé bi yenn wax yoo xam ne du wax yu rafet ci VIH sida, yenn accusation mu koy jàng également, di ko lire fu nekk. Donc yooyu, il faut que yow, soit yow parent bi, mbala yow accompagnateur psychosocial bi, mooy médiateur yi nga xam ne ñu ngi ci biir centre de santé yi, mbala assistants sociaux yi, il faut que ñoom, heure bu xale bi ñëwee rendez-vous rek, dina am benn étape bu ñu nekk ak moom pour jox ko tuuti ci information yi nga xam ne yooyu la laaj. Léegi nag, ci études yi ñu jot a def au niveau mondial, wane nañ ne entre 11 ans et 12 ans xale bi war na mun a xam statut. Mais boo bàyyee ba mu romb foofu, xale yi léegi dañoo précoce, dina dem commencer di xam, yor internet, yor téléphone, yor tablette. Te bu tàppee ci internet bi, garab bi mooy xam ne moom lay naan, tur bi mën na ko ko wax. Te bu ko xamalee boppam ci mbedd mi, mbala mu xamal ko boppam ci internet bi, mbala feneen, boo moytul day am benn genre rancune mbala rejet boo xam ne xale bi da koy dund. Man personnellement gis naa benn xale boo xam ne dañ ko woo pour partager ak moom statut am, parce que yaay ji ñemewutoon. CM2, yaay ji ne nañ bàyyi ba mu am entrée en sixième. Mu am entrée en sixième, ñu ne ko wax ko, mu ne nañ bàyyi ba mu am BFEM. Mu am BFEM, ñu ne nañ bàyyi ba mu am bac. Mu am bac, ñu ne mu ngi université, xam moroomu xale yu góoram yeeg yooyu, ainsi de suite. Xale bi, jour bañ ko indee hôpital, toog muy wax, xale bi da leen ne: "Noppal leen seen bopp, man xam naa li ma yor, xam naa ko bu yàgg, dama bëggoon sama yaay jël engagement wax ma ko." Mais pour vous montrer à tel point que xale yi des fois dañ koy xam mais di ko dund intérieurement. Et li gën a baax nag mooy yow parent bi nga teel a préparer xale bi. Boo ko munul, nga demander soutien assistants sociaux yi ak médiateurs yi ak association yi, ñu jàppale la progressivement, nga ko koy wax balaa moom mu koy xam di ko rejeter boppam. Mais xale bi bu amee 12 ans, boo ko ko waxee, li parents yi di gën a ragal yépp mooy su boo ko ko waxee dina génn waxi ko ca mbedd ba. Gis naa benn femme Tamba bi ma ko nee na wax ko jeune fille bi, parce que jeune fille bi dafa ma ne carrément moom dootul naanati, muy def ay dermato si yaram bi ak góom ak yooyu. Man ne ñu woo maam bi, maam bee ko yor, parents yëpp gaañu nañ. Maam bi ne bu ngeen ko ko waxee ma xaru. Te alors que xale bi moom tamit nee na dootul naanati garab, parce que moom tamit il faut mu xam lu tax muy naan. Ñu nekk ci benn dilemme entre maam ji ak xale bi, qui faut-il sauver? Ce jour-là ma ne assistance sociale bi: il faut que ngeen jël seen temps, travailler cet enfant là, travailler la grand-mère, ba nga xam ne di ngeen ko ko mun a wax, parce que sinon vous perdez l'enfant. Te xale yooyu, bu ñu leen ko waxee, même à 12 ans, boo ko waxee xale bi, xale bi moom moo lay gën a observant, mooy gën a respecter traitement am, te du mos a génn ci mbedd bi bala ci ëtt kër gi wax ko. Léegi nag, su ma ña naree ñëw ci question wu.
Balaa ñuy jàll ci question bi, xale yooyu nga xam ne yëgal nañ leen seen statut ba pare, d'habitude, la plupart du temps, ñi ci ëpp, lan mooy nekk seen réaction? Est-ce que dañuy développer déni, dañuy chercher un responsable, bien que ils sont bien préparés? Mais la plupart du temps, retour bi lan lay joxe?
Waaw, bu dee des enfants bien préparés, le plus souvent ça se passe très bien. J'avoue franchement que rencontré guma benn cas de partage boo xam ne dafa jaar yoon mu am problème. Par contre, j'ai vu des cas de partage yoo xam ne c'était tardif, xale bi def benn déni, xale bi def benn rejet total, et que mu indil ko sax ay jafe-jafe ba nga xam ne voilà, on en a perdu des enfants comme ça yoo xam ne vraiment c'est regrettable. Te bu ñu sañoon tey ñu nekk ak ñun fii, parce que voilà, ils avaient des avenirs prometteurs. Mais nañ jàpp ne xale yi nga xam ne vraiment teel nañ leen ko wax, teel nañ leen travailler, tey xale yooyu yëpp ils vivent épanouis, ils vivent comme tous les autres enfants. Ñu ngi jàngi seen école, ñee ñu ngi université, ñee ñu ngi yor seen activité.
Ñu ngi def seen jël seen traitement.
Ñu ngi jël seen traitement normal. Pour vous dire que on a ici au Sénégal ay xale yoo xam ne judd nañ ak doomu jàngoro bi. Pour am na ku ne woon léegi léegi xale bi nee nañ bu 2 mois dina dee, xaw ma 2 ans. Am nañ Sénégal fii léegi ak garab bi, macha Allah, xale yoo xam ne dañuy judduwaale doomu jàngoro bi, jàng ba dem université, ñu nga université. Am na ñoo xam ne ba am nañ seen diplôme médecine. Te donc loolu c'est à saluer également, parce que c'est possible. Xale bi mun na ko judduwaale, màggaale ko, màggetaale ko. Lépp nag dafa laaj accompagnement.
Ak topp traitement ni mu waree.
Ak bi gën a am solo mooy beddi beeg boddi bi, askan bi changé ni ñuy waxee ci VIH sida, parce que xale bu dund juddu ak doomu jàngoro sida, deful, tooñul, waxul, mais peut-être ay parents wàll nañ ko. Xale boobu buy dégg yenn paroles yu négatif yi, yenn paroles yu poignantes yi, bu koy dégg ci mbedd bi, mbala di ko dégg ci ay collègues am, mbala di ko dégg ci rajo beeg télé bi, loolu da koy gën a métti.
Da koy gën a métti, da koy gën a révolté, et puis da koy indil benn esprit d'autostigmatisation boo xam ne day yaakaar ne peut-être il est en marge de la société, alors que loolu amul. Donc population bi tamit war nañ changer seen façon de communiquer par rapport à toutes les maladies, waxuma sax VIH kese, mais feebar yëpp.
Feebar yëpp.
Feebar yëpp, parce que njaga woo na wooy na ko daw ko wéra di mën naa yokk feebaram. Donc nañ fexe ba bu ñu daw ñi nga xam ne ñooy dund ak doomu jàngoro.
Ñu jël beneen auditeur ci 33 825 18 30. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, dafa mel ni ligne bi baaxul. Ñu ñëw dellu siwaat ci sëñ bi Thiam bu Malicounda. Moom li mu doon laaj mooy dépistage bi. Moom ak ki wootee Médina ñoo bokk question bi. Dépistage systématique ci femme enceinte, pour ñoom lu war a mën a nekk la, maanaam jigéen bu ëmb rek boo ñëwee ñu dépister la sans pour autant laaj la sa avis. Ñu jël auditeur bi ba pare nga tontu ci. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Donc xam naa ligne bi dafa am problème. Donc Ibrahima, lan ngay tontu ci loolu? Est-ce que le dépistage, il est systématique wala dafa am processus ak lépp loo xam ne daal ça tourne autour balaa ñu mën a dépister jigéen bi nga xam ne moom dafa wonn lor ba pare di dund, pour xam ndax mu ngi dund ak doomu jàngoro ji?
Waaw, le dépistage, il est systématique au Sénégal. Vraiment foofu maa ngi leen di rassurer ñoom ñaar. Nañ xam ne jigéen bu ëmbee, bu demee hôpital, li ñuy njëkk a réfléchir, sage-femme bi li muy njëkk a xalaat mooy da koy proposer test VIH.
Daf ko koy proposer mais du ko ko imposer.
Non, du ko ko imposer, parce que du pour boobaa du nekk respect droits humains, mais c'est systématique. Systématisation bi mooy ne bu ko ko proposer mu bañ, bu ñëwaatee dina ko ko proposer waat. Heure bu ñëwee rendez-vous, même bu nekkee ca salle d'accouchement sax, dina ko ko proposer. Donc dina ko ko proposer tout le temps, occasion bu mu am pour que femme bi def. Foofu nag la góor ñi aussi fa la foofu lañ leen di woowee, lañ leen di ñaaxee, parce que le plus souvent dañu naan damay ragal su ma amee doomu jàngoro, su ma dem bala bu ma ñibbee wax ko sama jëkkër, bu demee wax ko jëkkër ji, jëkkër ji ne doo ko def, mu nekk yooyu jafe-jafe. Ou bien le plus souvent gis nañ fi ñoo xam ne dañoo dem ñu d'accord ñu dépister leen, ñu positif, ñu dem seen jëkkër fase leen ne ñoom ñoo indi de feebar bi ci biir kër gi, te alors que ñoom ñaar kenn mënul wax kan moo ko njëkk indi ci biir kër gi. Donc muy ay jafe-jafe yoo xam ne jigéen ñi ëmb lor aussi dañ koy dund. Mais jàpp leen ne Sénégal rek, le dépistage femme enceinte, jigéen ñi ëmb lor, c'est systématique. Si année 2020 bi daaw, chiffres yi wane na ne on a dépisté 503 569 femmes yoo xam ne dañoo ëmb. Bi ñu demee proposé nañ leen dépistage te nangu nañ ko. Donc si biir loolu aussi amoon nañ si 1394 yoo xam ne ñu ngi doon dund ak doomu jàngoro sida, ñu jox leen ay garab. Ndax buñ teelee xam ne yaa ngi dund ak doomu jàngoro bi si ëmb bi, ñu teel laa jox garab, doo mun a wàll sa doom ji. Mais booy bañ di bañ di bañ ba dernier mois bi, mbala nga bañ ba wasin, mën nga wàll sa doom ji. Ndax wàllante diggante yaay ak doom, xam ngeen ko, ñetti fànn la: si biir ëmb bi, ca wasin ba ak ca nampal ba.
Ñu jël auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Marie Rosalie Ndiaye. Waaye maa ngi lay koy ñe di ziar, Ndiaye Diatta.
Ñu ngi delloo ziar, Touré.
Waaw, maa ngi nuyu ci invité bi Ibrahima Ba. Maa ngi koy nuyu bu baax. Vraiment tontu yi nañ koy laaj leer na, moom tam encore lu mooy tontu leer na, macha Allah, kontaan nañ ci lool lool lool, macha Allah.
Jërëjëf.
Maa ngi ziar bu baax ak tontu bi ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndour, di ziar waa Sud FM yëpp, di bu ci suuf. Di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen ñaan comme ça ngeen am télévision ci biir at bi, macha Allah.
Amiin, amiin.
Ñu mën leen gis, ñu mën leen seetaan, ñun tam encore ñu fay nag di woote. Bon, man lu ma doon laaj docteur mooy man ñaari laaj moom moo xaw a soxal, parce que traitement xale bu sida lu muy demee, man affaire boobu daf moo jaaxal vraiment lu muy demee, ndax traitement xale ak traitement mag benn la, li ñuy jox mag bi moom la ñuy jox xale bi wala bokkul? Ak deuxième question bi mooy am nay xale yoo xam ni bon seen parents yi dañuy faatu quoi, dundatuñu te ñu nga doom jàngoro bi, te nga am parent ba nga xam ni bon nga nekk ci village yi quoi, nga xam ne jege woo fu ñuy faje, te yow doo am ku la yóbbu mba ni ngi def ak ñoom daal. Affaire boobu xaw na ma jaaxal quoi. Loolu ñaar laaj yi rek laa koy laaj, ñaari question yi rek laa yoroon quoi ñu may posé. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, ñu fanaan jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amiin, jërëjëf sëñ bi Touré El Hadj ci Yaraax. Ñu jël beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Ñu Yàlla nangu ziar.
Est-ce que mën nga gën a yëkkati kàddu gi? Dégguñu la de.
Ah, d'accord. Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Allo.
Allo, oui, maa ngi dégg.
Waaw, dafa xaw a faible trop, boo mënee jege ci téléphone bi.
Ah, d'accord. Man Oumy Ndiaye laa tudd, maa ngi woote.
Oumy Ndiaye.
Waaw, maa ngi lay Fatick.
Waaw, ñu ngi lay déglu, Ndiaye.
Waaw, c'est pour ma renforcer la prise en charge des enfants. Allo.
Allo, oui.
Waaw, man damay renforcer sur la prise en charge des enfants.
Waaw, ci prise en charge des enfants, mais nga gën a wax bu baax parce que dafa faible trop.
D'accord.
Xam naa réseau bi la.
Man fi ma waxee sur la prise en charge psychosociale laay waxee.
Waaw.
Ndax tey jii nii xale yi vraiment suñu amee prise en charge médicale, prise en charge psychosociale bi dafay xaw a sooxe. Sooxe bi mooy ne tey jii nii xale buy ñëw vraiment war na mën a boo jógee ci ba dem ci war nga mën a am benn accompagnement boo xamante ni tey jii vraiment du mën a.
Waaw, son bi c'est pas très audible. Dañ koy ñaan rek mu gën a mu wootewaat, ñu dellusiwaat ci beneen laaju sëñ bi Thiam bu Malicounda. Moom li mu doon wax nee na xale yi nga xam ne dañuy judd ak doomu jàngoro sida, buñ leen jëlul en charge, buñ leen dépisté wul ba xam ne feebar bi mu ngi ci ñoom, xëy na seen espérance de vie du gudd, du dépasser trop 2 ans. Lan ngay tontu ci loolu?
Waaw, loolu de bu dee xale bi jëlul garab. C'est vrai que bu dee xale bi jëlul garab moom, espérance de vie am du yàgg. Waaw, xale yu bëri dañu naan ils fêtent même pas leur premier anniversaire s'ils sont pas suivis. Mais bu dee xale bi dafa judd, parce que loolu aussi il faut que ma préciser ko, mooy ne bu ñu suivre yaay ji ca ëmb ba ba mu wasin, duñ ko bàyyi noonu, dañ koy joxaale garab boo xam ne automatiquement dans les 48 heures bu amee doom da koy jox xale bi. Loolu pour mu ñu mun a aar xale bi, ndax commencé nañ ko aar di jox yaay ji garab, mais bu xale bi juddoo automatiquement dañ koy commencé jox garab, mu koy jël pendant 6 semaines. Bu paree après ñu defal ko ay analyse pour xool est-ce que moom indaalewul doomu jàngoro bi. Bu dee indaalewul doomu jàngoro bi, ñu ne alhamdulilah, xale boobu indaalewul doomu jàngoro bi.
Ñu jël auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna Oumy moo woote waat.
Waaw, soxna.
Waaw, ñu essayé ba xam ndax bi yoon dinañ déggante. Ñu ngi lay déglu.
Waaw, d'accord. Je man ci santé sociale bi laay wax, ndax boo nekk santé médicale bi, santé sociale, te boo xoolee dafa xaw a sooxe au niveau du Sénégal. Surtout ci région bi nekk xaw na tane tuuti, mais au niveau du Sénégal dafa xaw a sooxe, ndax xale bi wax vraiment war na soxla benn accompagnement boo xamante ni bu jógee ci phase enfant bi ci phase ado, accompagnement boobu daf koy jàppale ci prise en charge médicale, maanaam ci wàllu naan garabam, ci wàllu nan la war a mën a wàlle ci boppam. Ndax am na âge boo xamante ni boo ko tolloo da ngay bëgg dëkk bi ñu yaay kat, mais fekkee ne jàppale nañ la, tàggat nañ la, soo àggee foofu noonu vraiment doo am benn jafe-jafe. Beneen bi may waxee tamit mooy ni dañ ne comme par exemple bu ñu la teelee testé, man gisuma ci benn annonce boo xamante ni def nañ ko xale bi ci jafe-jafe. Au contraire, xale bi bu ñu ko annoncé ci lay gën a mën a jàppale boppam, ci lay gën a mën a fagaroo, ci lay gën a mën a jàppale waajuram. Surtout bu fekkee ne waajuram day jël garab, da koy gën a mën a jàppale. Kon pour ñu commencé xale bi plutôt à l'âge de 11 ans, bi processus la boo ko commencé vraiment ko gën a mën a jàppale boppam, di ko dina mën a jël médicament te kenn du ko jëlee fee médicament. Mais xale bi boo koy nëbb dina dem ba tuuti di naan garab yi, dama mënatuma naan, te du bëgg naan. Soo ko teelee jàppale, xale bi dina jël ci te xam ne ni ko. Kon daal man ci ñaaxaatee ci waaye ci ay activités yoo xamante ni xale bi tax mën a dund bi vraiment di positivement, ndax dafa xaw a am benn part bu ko wax mu ne poids bi dafa tuuti, poids boo xamante ne yaay ji dafay difficile partage, mais xale bi.
Waaw, ñu ngi ciy jéggalu. Xam naa ne ci prise en charge psychosociale la doon wax. Que doon wax ci poñ yi nga xam ne fa la xaw a sooxe, déggante bi neexul, dañ ciy jéggalu rek. Mais di nga doon wax sànq, xale bu juddu, bu fekkente ne ca ba muy juddu lañ ko tàmbalee jox garabam, kooku mën na am une vie normale comme xale boo xam ne amul doomu jàngoro ji. Waaye ci koo xam ne vraiment dépisté wuñu ko, xamuñu ndax feebar bi dal na ko, nee nga boo moytul sax premier anniversaire am du ko féete. Donc ñu jël beneen auditeur. Asalaamaaleykum. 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 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi ziar bu baax, sëñ bi.
Alhamdulilah, man la Abdoulaye Ba. Ah, ça va bien, yéen a ngi may dégg bu baax?
Ñu ngi lay dégg bu baax, sëñ bi Ba.
Waaw, voilà, maa ngi nuyu suma frère boobu noonu, Ibrahima.
Ñu ngi lay nuyu.
Voilà, di ko ne vraiment waxtaan bi neex na, rafet na.
Dëgg la.
Voilà, man sama question bi ma koy posé mooy ne xanaa xale yi tamit, maanaam duñ leen defal dépistage, maanaam bu ñu juddoo, comme nu ñuy defalee yaay bi, bu fekkee d'accord na si comme ni mu ko waxee, xale bi tamit ndax bu juddoo, est-ce que duñ ko defal moom it dépistage bu juddoo, wala bu ñëwaat foofu di def vaccination yi nga xam ne mooy contre la poliomyélite, contre les choléra, contre toutes les, voilà. Est-ce que yooyu noonu, si biir yooyu noonu, maanaam munuñ see dugal dépistage ba nga xam ne effectivement danañ mun a xam carrément taux de prévalence si enfants yi, nga xam ne léegi bu boobaa bu fekkee xamee nañ ko noonu depuis le bas âge, à mon avis foofu noonu tamit dinañ ko mun a jël en charge ba nga xam ne, voilà, yaay bi dina dem ba taamu ko, ba xam vraiment mun a dund ak moom, xam ne voilà, wàll na doomam, mais terewul, voilà, mu ngi dund ak moom ba xale bi dem ba nga xam ne, comme ni mu ko waxee si njëlbeen bi, dana dem ba nga xam ne moom dootul sax mun a wàlleeti, parce que pourquoi? Ça a été détecté très tôt, nga xam ne te kooku moom it bu màggee sax dootul mun a wàlleeti keneen, ba dootuñ ko mun a détecté sax si yaramam, fekk mu ngi si yaramam, comme ni mu ko waxee si présentation bi, voilà.
Jërëjëf, jërëjëf ci laaj yi, am na solo. Mu nekkoon Abdoulaye Ba, 33 825 18 30. Donc balaa ñuy tontu, dañuy bàyyi waa service commercial jàllale seen page publicitaire, quelques secondes ñu dellu si.
Pasti Valda raxul dara, dàkkande kese lañ ko defaree. Produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi, wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45, wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com. Valdafrique moo leen di may seen émission Allo Docteur.
Donc ñu koy jaajëfal Val d'Afrique mi ñu gunge ci émission bi di Allo Docteur. Balaa ñuy jàll ci laaju sëñ bi Touré El Hadj, ba tey ci xale yi, ci ñi nga xam ne kenn dépisté wu leen, est-ce que liir buy door a juddu te judduwaaleeg jàngoro ji te kenn dépisté wu ko, kenn xamul ne mu ngeek moom, est-ce que am na ay mandarga yoo xam ne daf koy wone, ay signes yu vraiment évident yoo xam ne bu demee ci docteur dina njort ne xëy na sida la, ba ñu mën ko orienté ngir mu gën a leer?
Waaw, balaa may tontu loolu, damay continuer ci li ma doon expliquer, mooy ne yaay ji, bu xale bi juddoo, bu jëlee garab yi, bu demee ba ci kanam, dafa war a ñëwaat, dafa war a ñëw pour ñu tester xale bi, mooy li Abdoulaye doon laajte sànq. Xale bi dañ koy defal li ñuy wax PCR. Bu PCR bi négatifee, mooy jàpp nañ ne yaay ji wàllu ko, donc mun nañ jàpp ne xale boobu sauvé na. Mais bu demee ba fer, dinañ ko defal 2 mois après, dinañ ko defal def test VIH, dinañ ko dépister. Bu dee xale bi nag dañ ko defal PCR, PCR bi positif, donc dinañ ko defalaat beneen deuxième PCR. Bu deuxième PCR bi positifee, automatiquement ñu ne ah, xale bi kat dafa positif, donc dinañ ko commencé jox ay ARV, garab yi mu commencé di ko naan. Donc je pense que dinañ ñëwaat ci garabu xale yi comme ni ko
Waaw, dañ ciy jàll sax directement, parce que sëñ bi Touré loolu la doon laaj, ndax traitement xale bi dund ak sida, VIH, ndax benn la ak bu mag ñi, naka la liir buy door a juddu, naka lañ koy joxee garab, yan xeetu garab la ak fréquence bi, loolu yëpp.
Waaw, foofu la jafe-jafe bi di commencé dugg, ndax boo xoolee benn, d'abord avant ñuy jox xale bi garab, le plus souvent xale yi, su ma la ne 1300 et quelques femmes yooyu et cetera yu ñu dépisté woon positif, ñu suivre leen pendant leur grossesse, su ñu xoolee chiffre yi, dinañ gis ne peut-être ñu néew dinañ si ñëwaat indi seen doom yi ñu dépisté leen. Pourquoi? Parce que bu ñu woosinee rek, pare nañ ca hôpital. Jigéen bu ñu leen di suivre dinañ ñëw respecté carnet beeg yooyu, mais une fois que mu wasin, le plus souvent da pare na ci. Am na ñu bëri ñoo xam ne soit dañuy déménager, dañuy dellu seen village, ou bien sawartuñ dem hôpital. Donc xale bi, suivi bi war ci xale bi, duñ ko toppatoo, parce que bu njëkk xamoon nañ ne buñ ko deful, boo ñëwee duñ la laal, parce que voilà, defoo say suivi régulier. Mais fii léegi xale bi moo ci des. Au lieu ñoom ñu def farata ful ak farata ci kaw xale bi.
Ba nga xam ne dinañ ko surveiller ci nampal bi, ba nga xam ne xale bi duñu moo ñoom duñ ko wàll doomu jàngoro bi. Le plus souvent foofu dañ koy soofantal et que foofu mooy gën a indi jafe-jafe yi. Femmes yi dañuy disparaître, nekk ay perdus de vue, dootoo mun a gisati femme bi pour que nga mun a def le suivi, malgré que médiateurs yi, pardon, ak service social yi dinañ nekk di topp xale bi. Parce que aussi boo xoolee foofu, benn genre, pour man du dysfonctionnement sax, mais benn genre link moo fa waroon am te moo manqué. Mooy ne bu ñu lay suivre ca maternité ba lañ lay suivre, boo xasee ba wasin ba pare, normalement ca service prise en charge ba lañ la war a suivre. Donc diggante boobu ñu bëri dañ fay échouer, dañ leen fay perdre.
Mais li ma mënul comprendre, Ibrahima, mooy jigéen boo xam ne dafa ëmb, ñu dépister la, gis ne yaa ngi ak doomu jàngoro ji, ñu ne la dinañu la traité xëy na pour xam ndax wàll nga sa doom wala déet, nga wasin te bëggoo dem ñu xool sa statut doom aussi. Loolu naka la ñu koy expliquer, tout en sachant que sa doom bi nga juddu di ko nampal, saay su nekk di ko gis, yow xëy na yaa ngi naan est-ce que wàllaw ma ko wala déet?
Waaw, c'est vrai que boo koy xalaatee noonu, tu peux dire que c'est inconcevable, mais en réalité il y a ce qu'on appelle le poids du VIH. Le poids du VIH mooy ne femme bi moom, le plus souvent muy femme bi muy góor bi, ngeen baal ma, li gën a peser ci moom mooy doom ji infecté wu. Parce que nit ki moom dina nangu ne mu ngi dund ak doomu jàngoro sida, mais buggul xam ndax doom jaa ngi dund ak doomu jàngoro sida, parce que pour moom ñi ci bëri bu ñu xamee ne seen doom a ngi dund ak doomu jàngoro sida, day nekkaat beneen double poids boo xam ne day ñëw. Donc il préfère ignorer, elle ou bien du moins elle préfère ignorer que ne sama doom am na doomu jàngoro bi. Et que foofu la ñuy perte xale yi, parce que dañuy toog di xaar, di xaar ba xale bi commencé di développer ay signes, xale bi commencé di feebar, di xiiboon, di tëdd chaque jour, ñuy yenu gauche droite, di jóg di ñëwaat, mu doog a dem pédiatrie. Souvent pédiatrie proposé ko dépistage.
Mais signes yooyu moom laa la doon laaj sànq, est-ce que am na ci yoo xam ne c'est vraiment évident que ku ko gis ci xale rek sa xel dina dem ci VIH?
Ou bon, mënuma ko wax exactement, parce que je sais que signe VIH yëpp, ça se retrouve dans les autres maladies. Donc tey munoo ne signe bi boo ko gisee rek xamal ne nit ki mu ngi dund ak doomu jàngoro sida.
Kon daal dépistage rek moom moo
Dépistage rek moo mun a confirmer loolu. Mais xale bi aussi bu nekkee ci yenn situation yi, li ñuy njëkk a demander, li médecin yi di njëkk a demander mooy est-ce que duñu xool ndax amul doomu jàngoro bi. Xale bi bu amee ay malnutrition sévère, xale bi bu commencé di génnee ay dermatose, ay góom ci yaram beeg yooyu. Mais yooyu, ça ne veut pas dire que am na VIH, mais c'est des signes yoo xam ne ça peut cacher derrière la maladie. Te mun na fee cacher yeneen xeetu feebar également. Donc yooyu ay porte d'entrée la yoo xam ne médecins yi commencé nañ au moins bu ñu ko gisee ci benn xale, proposer yaay bi dépistage.
Donc Abdoulaye Ba moom ci volet boobu la doon wax ne lan moo tax mënuñu di dépister xale yi bu ñu juddoo automatiquement, sans pour autant topp même protocole bi ak seen yaay, proposer on dépiste ou pas, d'accord nga wala déet? Est-ce que loolu c'est possible ci suñu réew?
Waaw, médicalement, scientifiquement, bon, xam naa docteur yaa ngi may déglu, xam nañ ne c'est pas possible. Li ñuy def mooy PCR lañ koy defal. Benn test la bu tudd PCR lañ mën a defal xale bi. Tant que mu ngi nàmp, mënuñ ko defal sérologie. Il faut que mu arrêté nàmp ci yaay bi, toog 2 weer pour ñu mun ko defal sérologie. Ndax sérologie, test VIH yi ñuy wax mooy sérologie. Boo xoolee en fait du gis VIH bi, day gis ne yaram bi am na ay anticorps contre le virus, maanaam am na ay xeetu soldat yu nekk ci biir yaram bi yoo xam ne de ñoom xeet yooyu VIH bi la ñuy xeex. Donc boo defee test yooyu la ñuy gis, bu ñu gisee anticorps yi ñu ne ah, kon am nga VIH. Mais tant que xale bi mu ngi namp, bu juddoo ba mu ngi namp, ay anticorps yi yaay yi dañuy des ci biir yaramam. Donc da koy nekkaale. Donc mun na fausser dépistage bi. Moo tax ñu ne balaa ñu koy defal sérologie, il faut que ñu xaar ba mu arrêté nampal, ba mu toog 2 weer. Te loolu tamit foofu aussi damay préciser que ñiy dund ak doomu jàngoro sida bi di nampal, dañ leen di wax ne au moins bu ngeen nampalee ba at na ngeen arrêté, parce que au delà de un an aussi, risque pour yaay ji transmettre doom ji doomu jàngoro bi si mu jaar si meew bi, si ween bi ñëw si doom ji, day gën a élevé wu, day gën a élevé wu. Donc looloo tax bu amee un an war na ko feral. Comme ça au moins avant un an bi mu commencé di ko habitué wu muy lekk yenn liquides yeeg yenn solides yi nga xam ne dina ko mun a teel a feral, wàññi le taux de risque bi nga xam ne mun na ko transmettre le virus. Léegi nag bu nampalee ba nampal bi, boo toogee 2 weer après feral bi, mun na defal xale bi sérologie pour nag clôturer dossier bi ne man sama doom, alhamdulilahi rabbil alamin, sauvé na. Et que loolu c'est possible.
Waaw, ci inquiétude El Hadj Touré, Sëñ Touré, moom nee na ñi nga xam ne am nañu doomu jàngoro ci nekk ay xale, Nekk sax ay orphelin te nekk ci dëkk yi gën a reculé, ñooñu naka la ñuy def ba jot leen, ba mën leen a jàppale aussi ñu suivre seen traitement, donte fi ñu nekk xëy na sori na ay structures sanitaires yoo xam ne mën nañ di fa dem régulièrement?
Waaw, question boobu c'est très important et que soxna Oumy bi woote woon sànq mu ngi ko doon wax. Xale yi gën a poser problème tey ci Sénégal mooy xale yi nga xam ne seen waajur yi dund, xale yoo xam ne tey seen parent, seen benn parent moo ko yor. Et que loolu moo taxoon le CNLS ak division de lutte contre le sida jógoon indi benn programme bu ñuy wax le programme tutorat, c'est-à-dire bu dee xale bi ay parents am dañoo gaañu, ñu jéem a xool kan mooy répondant le plus fiable bi pare pour accompagner l'enfant pour mu màgg, mu mun a jël ay garabam normal. Parce que des fois nga gis ku yor xale bi, mais il n'est pas fiable parce que la ca war du ko ca def. Man dégg naa soxna Oumy muy woote sànq benn jour, muy woo téléphone, waa ji di ko menacer ba ne ko suba oto sous-préfet lay woo mu indi oto police bi sa kër boo indiwul xale bi, tellement elle est attachée mu tenir que pour xale bi ñu indi ko mu mun a jël ay garabam. Parce que voilà, parent bi mu ngi argumenté di lay new dafa bu xëyee war na defi nangam, war na defi nangam, war na defi nangam, alors que bu xëyee li mu waroon njëkkoon def mooy indi xale bi. Mais on leur comprend aussi parce que situation sociale Sénégal bi dafa métti également. Donc loolu mën nekk na benn si jafe-jafe yi également. Beneen bi mooy bu ñu amalee xale bi tuteur, au moins fu mu munti nekk ci biir Sénégal tey, la prise en charge elle est décentralisée. Tey district sanitaire yépp dañuy def prise en charge. Dem nañ ba yenn zones yi boo fa demee sax poste de santé yi commencé nañ di def prise en charge. Donc distance bi wàññeeku na, malgré que on a toujours des zones yoo xam ne c'est enclavé, on a toujours des difficultés de déplacement pour que parent bi mun a jógee d'un point A vers un point B pour mun a dem jëlali xale bi garab. On a des problèmes de moyens aussi pour que parents yi mën a dem. Mais loolu yëpp nañ xam ne nañ maa ngi leen di rassurer ñi sa auditeurs yëpp, xam ne xale yi bàyyiwuñu leen noonu. Que fu mu munti nekk ci biir Sénégal, su ñëwul rendez-vous, automatiquement dinañ déclencher le système d'alerte, maanaam médiateur bi mbala médecin bi prise en charge bi mbala assistance sociale bi dina jóg. Su jógee mu ñu dem rechercher ji xale boobu ba mun ko indiwaat mu jël garabam.
Nu mu waree.
Normalement ñu waree.
Donc dañuy jox ko ak soxna Oumy parce que sànq mu ngi doon jéem a wax mais sottiwul, peut-être mu dugaat bu fekkente ne déplacé wu na. Ñu jël beneen auditeur. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, dafa mel ni kon auditeur bi rëcc nañu. 33 825 18 30. Ba tey ci li nga xam ne moom la auditeur yi doon posé comme question mooy li nga xam ne moom moo soxal toujours wàllu dépistage bi, nu ñu koy defee. Sëñ bi Thiam bu Malicounda ne est-ce que waruñu changer paradigme, maanaam changer processus bi nga xam ne moom la ñuy dépister, au lieu que femme bi bu ñëwee ñu koy laaj sa avis, est-ce que war nañ la dépister ou pas? Moom lu mu gisoon daal mooy ñu dépister ñëpp, parce que noonu la ñu war a defee comme yeneen feebar yi, ndax ku ñuy dépister ndax am nga beneen xeetu feebar, kenn du la laaj sa avis. Il suffit que ñëw docteur bi am ci suspicion, mu ne la demal defi ko, doo wax waaw wala déet. Bon, même si à la longue yow yaay décider ndax di nga dem. Xam naa di nga ci tontu ci kanam. Ñu jël auditeur bi ba pare. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar soxna si.
Waaw, ñoo ngi lay delloo ziar.
Noo tudd wala fooy wootee?
Maa ngi tudd Maguette, di wootee Fatick.
Ñu ngi lay déglu soxna Maguette.
Waaw, dama doon participer ci émission bi. Di xamal ni Bokk Yaakaar aussi xam naa ko bu baax ndax dama yàgg ak di liggéey ak moom. Depuis deux ay années mu ngi nii ñu liggéey ak ñoom ci wàllu foofu mooy président wàllu jàppale ñi nga xam ne ñoo ngi dund ak doomu jàngoro sida. Côté xale yi aussi dañ ciy liggéey ak ñoom ndax ñun dañuy def ñuy permettre ñu nekk ak xale yi tout le temps. Médicament yi aussi baax na ci xale yi. Dañuy moom mooy permettre ñun ñu mën a saytu xale yi niñ ko war a saytoo, ndax financement yi nga xam ne moom lay recevoir ci partenaire am yi dinañ ko faral di jot. Buñ ko jotee moom ci la ñuy dem def ay recherche, mën a suivre xale bi ba nga xam ne yaay ji dina ko feral bu feral ko te du ko waal, te du ko waal doomu jàngoro bi. La ñuy saytu yaay ji aussi buy nàmpal, di dem këram di xool bu baax muy feral. Bu ferale aussi dinañu permettre ñu topp xale bi, xale bi am na wala amul feebar bi. Su amul aussi dinañ mën a, su dee dafa am feebar, dinañ ci mën a Bokk Yaakaar dinañ mën a accompagner bu baax aussi ñi mën a jàppale xale yooyu.
Gis que ne parfois dañuy am ay difficulté ci prise en charge xale yi, ndax xale yu bari ci famille yi ñu nekk ay famille démunies lañ, ndimbal bi ñu war a am duñ ko mën a am. Bokk Yaakaar aussi mu ngi def lu mu mën, mais loxoom jotul ci jotul li mu war a mën a def yëpp, li mu bëggoon def yëpp peut-être defu ko. Peut-être bu ñu amoon tey ñoo xam ne dinañu jàppale ci wàllu parrainage u xale yi, dinañu jàppale aussi, dina baax aussi, dina gën a yombal liggéey bi daal. Su ko defee yenn xale yi seen prise en charge dina wàññeeku ni mu sooxee.
Jërëjëf.
Loolu daal laa amoon loo xam ne bëgg naa ko ci participer. Di def témoignage aussi ci Bokk Yaakaar, xam naa Bokk Yaakaar bu baax. Depuis 2009 maa ngi liggéey ak Bokk Yaakaar.
Jërëjëf soxna Maguette woote Fatick. Donc Ibrahima, ñu ñëw ci suñu waxtaan li ñu doon wax sànq. Nee nañ ma am na auditeur bu dugg, ñu jël ko ba pare.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Man la Ndiaye Front de Terre.
Ndiaye Front de Terre, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi ziar bu baax.
Gis nañ la dégg.
Ngeen déggante xaa dugg bee jafe rek, waaye lépp bu baax, xéwal la rek.
Bàyyi nañ si jàmm.
Waaw, macha Allah, émission am na solo trop.
Jërëjëf Ndiaye.
Waa ji tamit mun na leeral lool, ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, Yàlla ko Yàlla may jàmm, dafa ko xéwal.
Amiin.
Lépp lu mu def si lu baax rek, Yàlla da koy fay.
Amiin.
Waaw, maa ngi doon laaj xale yi ak Covid bi, xale yi amee feebar yi ak nu ñuy dundee ak Covid bi, wala bu leen Covid bi dalee, prise en charge bi muy demee. Waaw, beneen bi tamit mooy comme Marie Rosalie, xam naa yéen la koy yóbbante direction. Léegi rajo bi dafa bëri kii trop interférence.
Waaw.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy jooy bu baax.
Dëgg la.
97 xaw ma lan, beneen rajo moo leen tiim fu nekk, da ngay aj rajo bi si fenêtre bi fu nekk daal.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, ngeen bàyyi ko xel bu baax.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Waaw, Covid bi ak xale yi daal, feebar bu leen dalee. Mais waa ji sax mi ngi koy wax ne affaire yi des fois xale yi, parents yi distance day sori. Plus dara nga gis waajur yi bàyyi fi xale yi si kër gi dem ay xew 30 kilomètres. Distance su 5 kilomètres wala 2 kilomètres, benn une heure de temps, 2 heures de temps dañ fay def pour yóbbu xale yi. Loolu wàññiwul dara. Ñu gën a góorgóorlu si loolu rek. Sénégal nit ñi dañoo xaw a tàyyal tuuti.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax si kàddu yi.
Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf Ndiaye Front de Terre. Question mooy xale yi dund ak jàngoro sida, ñoom nan lañu war a dundee ak Covid bi? Bu ñu amee Covid, naka lañ leen di faje? Mais ñu tontu d'abord ci li ñu doon laaj. Ñoom seen mbëbët daal moo nekkoon jigéen bu ci ëmb rek ñu dépister la, nga bëgg ko bañ ko. Lan moo tax loolu mënuñu ko def? Peut-être pour rappeler rek, pour leeral, est-ce que mën nañu dem ba toll foofu aussi? Mën nañu yaakaar ne un jour dinañu toll ci ku ëmb rek ñu dépister la comme ni ñu lay dépister yeneen feebar yi bu ko docteur yi njottee?
Waaw, xam naa ne dina xaw a jafe, ndax y a des paramètres qui entrent en jeu. Y a la question de l'éthique, li ñuy wax éthique di siy dugg, mooy nit ki li mu bëggul waroo ko see forcer, li mu àndul, li mu nanguwul waroo ko forcer. Muy la question des droits humains da siy dugg également, mooy ne on peut pas dépister sauvagement n'importe comment. Loolu aussi mënuñu ko accepter. Mais li ñu mën rek mooy ñaax, parce que dafa am yoo xam ne buñ si agiré, buñ si joué, dina mun a possible. Mooy benn, suñu démystifier la maladie, maanaam suñu fexee ba képp ku am doomu jàngoro sida, kenn du ko joxoñ, kenn du ko daw, kenn du ne xool leen ko, kenn du ko ne cam, kenn du ko génnee kër gi, kenn du ko ne yaa fi indi feebar bu bon bi, kenn du ko gaaruwaale. Suñu fexee ba loolu ñu jàppee ne ki am doomu jàngoro sida la, dafa feebar comme ki am diabète, dafa feebar comme ki am hypertension, dafa feebar comme ki am beneen xeetu feebar, et cetera, dinañ am benn pas. Beneen bi aussi, ñu fexe ba góor ñi ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy l'accompagnement maternel des femmes. Maanaam bu sa jabar ëmbee, nekk war a dem hôpital, nga ànd ak ngay ànd ak moom di ko accompagner. Su boobaa au moins conseil yi nga xam ne femme bi da koy recevoir, yow tamit di nga ko mun a recevoir. Suñ ko proposé test, yow tamit di nga ko mun a accepter, parce que dinañ la defal counseling ni ñu koy defalee counseling moom femme, maanaam waxtaan bi nga xam ne dañ koy waxtaan ak nit balaa ñu koy proposé test bi. Et que bu nangoo, au moins yéen ñaar ñëpp da ngeen koy defandoo. Su ngeen defandooyee test bi, mu nekk dépistage du couple, nga xam ne yéen ñaar ñëpp ay dépistandoo. Su Yàlla defee yéen ñaar ñëpp ngeen am doomu jàngoro bi, ngeen bokk yéen ñaar ñëpp faju. Su Yàlla defee kenn si yéen am doomu jàngoro bi, keneen ki jàppale keneen ki. Ndax tey kat on peut vivre en couple, kenn ki am doomu jàngoro sida, keneen ki du am doomu jàngoro sida bi, te kenn du wàllu moromam, kee du ko wàll. Ñun takk nañ fi ay sëy yu bëri, macha Allah, ba ñoo ñu ngi am ay doom. Doom yi amuñu, jëkkër ba leen takk amul, te sëy baa ngi continuer di neex.
Donc c'est tout à fait possible. Li benn leader waxoon benn bu ñuy def ay action de plaidoyer ca Louga, ñu wax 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 ba wax ci rafet ba neex, imaam yi wax ba mu ne leen nag léegi moo ci des. Comme nee ngeen nag léegi, macha Allah, feebar bi comme feebar yépp la, takk leen xale yi, ndax ñiy dund ak doomu jàngoro ñu ngi fi toog nag bëgg a jëkkër. Te comme xam nañ ne léegi mënatuñu wàll, ne leen nit ñi takk aussi. Comme ça au moins. Mais dépistage sauvage boobu mënuñ ko, ñun mënuñ ko cautionner parce que du rentrer dans les règles. Mais systématisation bi nga xam ne teg nañ ko, vraiment mu ngi dimbale femmes yi lu bëri, parce que léegi femmes yi vraiment ay quelques poches lañ ci am yoo xam ne peut-être c'est des facteurs culturels ñoom ñooy waral seen jëkkër yi am ci ñoom benn mémi, benn poids boo xam ne du ñu mun a def dara tant que delluwuñ tàggu seen jëkkër yi. Mais le fait que aussi tey boo amee doomu jàngoro sida bi, nga nekk jigéen bu ëmb, di médecin sage-femme yi dinañ la topp ba dépister la, te bu ñu la dépister tamit dinañ la topp di la jox garab yi, di la suivre ba nga xam ne doom ji moom bu juddoo du am doomu jàngoro sida bi, parce que loolu mooy objectif bi également.
Waaw, Ndiaye Front de Terre moom li mu doon laaj mooy wàllu VIH ak Covid ci xale yi.
Waaw, VIH ak Covid, ñun personnellement géré wuñu directement Covid bi par rapport ak personne vivant avec le VIH. Li ñu si jot a def mooy ne au niveau de suñu organisation dañoo teel a xam ne Covid bi dafay yàpp wala dina yàpp ñi nga xam ne dañoo néew, seen yaram dafa néew doole. Ndax xam nga boo amee doomu jàngoro sida, ça veut dire que yow tu es vulnérable, ça veut dire que sa système immunitaire bi dafa faible, maanaam say soldaaru yaram dañoo wàññeeku. Te comme nee nañ am na beneen feebar bu dugg, te bu duggee boobu tamit ay yeneen soldaaru yaram yi dañuy dem attaquer ji ko, te yow sa soldat yi nga amoon ñoom faible nañ te ñu ngi xeex ak sa doomu jàngoro bi, ñu ngi koy surveiller. Donc ñu ne nañ fexe ba ñi dund ak doomu jàngoro sida bañ a am beneen feebar, bañ see yokk beneen. Donc ñun bi Covid bi yegsee, li ñu njëkkoon def mooy ne automatiquement dañoo bind mail. Premier cas bi bi mu amee, le lendemain dañoo bind mail suñu région, médecin chef yëpp, ne leen kat attention, VIH bi ñëw na, fexe leen ba jox personne vivant avec le VIH yi ay garab pour 3 mois. C'est vrai que parfois c'est difficile parce que day fekk système approvisionnement bi peut-être bu àndut ak li nga bëgg dina jafe. Mais li ñu leen njëkk a wax ne fexe leen bu dee am ngeen stock bu doy, ngeen jox personne vivant avec le 3 mois ñu toog seen kër, bañ a déplacé, bañ a am contact ak ñeneen pour di mun a rencontrer le virus. Bi ñu indee restriction yi également le 23, si je ne me trompe pas, mars, bi ñu tëjee dëkk bi, xam ne nit ñi ñoom vraiment ils sont obligés de se déplacer ndax foog ñu bouger pour dem jëli seen garab. Ñu mënatuñ dem ndax oto amatul, dara mënul dem. Liñ def mooy bindaat beneen mail médecin yi ne leen kat ah, ñun am nañ ay moto yoo xam ne suñuy leader yi nekk ci biir district yi, weti seen zone yi, que ça soit à Niakhar, que ça soit à Diofior, à Sokone et cetera, ñu ngi ay moto, suñu leader yi ñu ngi fa yor ay moto. On met les motos à votre disposition. Su ngeen amee patient bu mënut a ñëw, bu bloqué wu, amul transport, jox leen ba leader bi garab yi, parce que ñoom tamit comme ils travaillent avec les personnes, xamante nañ ak ñoom, au moins ñoom ñu déplacé wu dem ca kër ga yóbbul leen garab yi. Ñu koy woowee léegi la dispensation à domicile des ARV.
Ñu jël beneen auditeur ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Waaw, dafa mel ni rëcc na, xam naa xaar bee yàgg, ñu ci jéggalu. Donc ñu may ko mu duggaat 33 825 18 30. Te dinañu ñëw ci aussi volet nutritionnel. Dañu koy wax souvent, dañ ci wax ci wàllu prise en charge xale que ne dafa am solo. Lan moo tax mu am solo lool ci paj mi? Dinañ ci ñëw ci kanam bu ñu jëlee suñu auditeur ba noppi. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, soxna si, naa def?
Ñu ngi sant bu baax. Noo tudd wala fooy wootee?
Temps yële ñëw naa fa sax, maa fa woote woon.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man dama doon laaj ba xam test yi est-ce que fiable na 100 % wala par exemple nit mën na am VIH ay at, soo defee analyse bi du feeñ wala dara, parce que depuis 2 ans et demi maa ngi def analyse bi. Mais day négatif, mais dama sentir sama yaram ne dama feebar quoi.
Waaw, defe naa woote woon nga bi ñuy def émission. Ma ne woote woon nga bi ñuy def émission ci VIH ci journée mondiale sida.
Woote woon naa fi, waaw. Man ñëw naa foofu sax pour kii, mais bàyyi woon naa fa sax sama numéro et tout, mais gisuma la woon daal. Woote woon naa fa temps yële ci seen émission bi.
Waaw, d'accord, léegi.
Parce que maa ngi def test yi ba léegi, mais c'est toujours négatif. Même semaine passée def naa ko.
Waaw, sama invité la dernière fois waxoon na la ne comme def nga ko pendant 2 ans, chaque weer nga dem def test dafay négatif. Donc moom nee na la li nga war a jàpp mooy feebar bi nekkul ci yow. Donc da ngay bàyyi sa numéro ci suñu technicien léegi, su ko defee suñu invité bi.
Bàyyi naa foofu sama numéro.
Waaw, moom dina la woo.
Bàyyi naa foofu sama numéro.
Su.
Suñu invité bi dina la woo après pour orienter la. Daf di benn auditeur boo xam ne woote woon na bi ñuy def émission ci VIH, journée mondiale du sida. Nee na moom ça fait 2 ans dafa demoon gisi docteur, mu ne ko yow dafa mel ni sida nga am. Nee na depuis lors chaque weer dafay dem defi dépistage, mais dépistage bi dafay négatif. Mais moom nee na mënu ko gëm parce que am na lu muy yëg ci yaramam. Donc poids la ko def, chaque weer day def test, mais test bi day négatif, mais mu ngi continuer di def. Donc xam naa dama koy boole ak yow, comme ça nga mën ko orienter, gën ko accompagner. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, mbokk mi.
Dara ziar bu baax.
Noo tudd wala fooy woote?
Maa ngi wootee Dakar, Mbaara laa tudd.
D'accord Baara, ñu ngi lay déglu.
Non, waxtaan am na solo lool.
Jërëjëf.
La am laaj ma doon laaj. Man sama tuutànk bi, sama doom bi.
Waaw.
Ñaare yaramam la tànk daal li mu dañ daawee tànk yi.
Dégguñu.
Tànk yi.
Allo.
Maanaam allo.
Waaw.
Maanaam day jékki-jékki. Mel ni tànk yi day néewi daal. Da koy defal lu bari. Léeg-léeg mu bàyyi nag ba jax tàkk, mais léeg-léeg mu ñëwaat ak loxo yi yooyu. Noonu laay doon lu koy waral.
D'accord. Waaw, dinañ la ci jox orientation léegi. Su ko defee xam naa foofu la ñu yemale appel yi. Su ko defee ñu mën a wéy ci suñu waxtaan. Ibrahima Ba li muy laajte, nee na doomam dafay am tànk yuy néewi souvent ak loxo yiy néewi. Je pense que comme thème VIH la ñuy wax, moom li ñu koy gën a digtal mooy pour dem gisi pédiatre, wala même bu demee ci centre de santé sax mën nañ ko référer, ñu defal ko analyse pour xam ndax ban façon feebar la mën a nekk. Waaw, ndax am na feebar yu bari yoo xam ne dañuy feeñee ak néew yi, du lu ñu war a denc nag ci xale, parce que mën na ànd ak métit, mais faw ñu defal ko ay bilan wala mu def ci ñi nga xam ne seen spécialité ci xale yi la, comme ça ñu gën ko mën a orienter, parce que luñ fi wax rek defe naa ñeme yàlla lay doon. Donc ñu ñëw ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee ci wàllu xale yi. Balaa ñuy ñëw léegi ci seen traitement yi, volet nutritionnel bi ak scolaire bi, loolu naka la ko xale yi di dundee? Yéen yan jàngat ngeen ci am? Est-ce que xale yi nga xam ne ñu ngi suivre seen traitement, seen scolarité mu ngi demee normalement, ñu ngi am poids bu baax, nu ñuy évoluer, tout ça comme seen yeneen morom yi? Ñu jël dernier auditeur bi, après ñu bàyyi la nga tontu. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, noo tudd wala?
Madame, na ngeen ça va?
Ça va bien.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, maa ngi yow Malem Hodar.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw. Noo ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf. Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man infirmier à la retraite, géré woon naa kii VIH bi dans le district sanitaire de Malem Hodar. Bon, seetlu naa ne bon, vraiment ñu ngi def ay efforts, mais je crois que il faut que ñu démystifier VIH boobu pour ñu mën a def comme c'est une maladie comme toutes les, comme le paludisme, comme toute autre maladie. Tout tant que defuñu loolu, je crois qu'on aura toujours des problèmes, puisque susceptibilité bi ci monde rural bi bëri na, c'est parce que les gens sont comme pas. Parce que comme le VIH a un médicament comme les autres maladies, waruñu waru am benn nit ñi waruñu ci am benn inquiétude, dañoo war a dem passivement. Et puis bon, kenn ci seen équipe wax ko léegi, bon, c'est-à-dire quand puis au niveau du stade, les gens n'ont pas l'habitude d'accompagner leurs femmes pendant les périodes de grossesse. Loolu mooy le plus grand défaut. Ñu am nañu habitude bi am nag seen soxna yi pour xam leur situation au niveau du centre de santé. Même da ngay gis des femmes yoo xam ne dañu am d'autres maladies, mais pour se prendre en charge, ils ont d'énormes difficultés. Donc normalement war nañ gën a ñaax góor ñi ñuy def di accompagner seen soxna yi, di xam seen situation. Bu fekkee ne dafa war a def compte, ñu mën a ànd ak moom def le test ensemble. Waaw, man je crois que loolu daal mooy la position. Bon, tey di féliciter CNLS vraiment ci liggéey bi ñuy def, parce que man nekkoon naa ak ñoom ba dem à la retraite, mais gis naa ne Bu ñu leen toppoon, je crois que danañ dem ba nekk à un taux très bas de VIH au niveau du Sénégal. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu wootee Malem Hodar, di muy wax rek di encourager góor ñi ñuy gunge seeni soxna bu dee def seeni ay visite prénatale ak yooyu, comme ça ñuy am nekk au même niveau d'information, di dépister wu aussi en même temps. Ñu ñëw ci li ñu doon wax sànq, volet nutritionnel ak scolaire wu xale yi.
Waaw, si li muy wax noonu, dama si dañ si am benn anecdote. Benn borom kër bu doon jël ay garabam, nëbb ko jabar ji. Bu jabar ji heure bu ko ne: "Yow, sa garab yi pour lan la?" Mu ne ko: "Sama garab yi pour sa tension la." Muy naan ay garabam ba jabar ji ëmb lor. Bi mu demee, ñu proposé ko dépistage, mu ñëw wax ko jëkkër ji, jëkkër ji ne ko dépisté wul. Bi mu dépisté, ñu ne ko da nga am VIH, ñu jox ko garab yi. Jëkkër ji woo ko téléphone, ne ko: "Luñ la wax?" Mu ne ko: "Ah, jox nañ ma sa garab yi de." Mu ne ko: "Luñ la wax?" Mu ne ko: "Garabu tension lañ ma wax." Mu jàpp njàmburam moom tamit, comme nangu koo wax, moom tamit mu noppi. Donc pour vous dire que souvent poids bi day da siy peser sur le partage du statut sérologique, et que loolu aussi war nañ vraiment di si gën a góorgóorlu, di gën a ñaax nit ñi vraiment ñuy accompagner jigéen ñi, parce que boo xoolee épidémie bi fii Sénégal ak dans le monde entier sax lay wax, c'est une épidémie presque féminine. Donc boo jëlee 100 ñiy dund ak doomu jàngoro sida, presque 65 yëpp ay jigéen lañ, ñoo si gën a vulnérable, ñoo si ëpp aussi si ñi nga xam ne ñooy dund ak doomu jàngoro sida bi. Donc bu ñu ñëwaatee si xale yi, c'est vrai que dañuy rencontrer jafe-jafe yu bëri, parce que xam nga xale màggaayam dafa des. Donc dafay continuer, croissance am day continuer, te comme croissance am day continuer, xale bi dafa soxla lekk, parce que déjà dafa am benn faiblesse immunitaire, ba pare mu nekk ci phase de croissance. Donc xale boobu dafa soxla benn renforcement nutritionnel bu am solo. Et que souvent dañuy gis ne xale yi suñuy jël garab yi te lekkuñu lekk bu normal, dañuy gaaw a malnutri, dañuy gaaw a faible. Loolu da leen di teel a lor, da leen di loofal. Donc looloo tax aussi ñuy jéem a lijjanti, di jéem a créer ay activités d'accompagnement nutritionnel ba nga xam ne xale yooyu vraiment dinañ leen mën a jàppale ñu bëgg ñu mën a dund normal. Et que loolu aussi dinaa si ñëwaat si bu ñuy waaj a terminer émission bi, sur le programme bi nga xam ne CNLS lancé woon na ko, mooy prendre un enfant par la main, parce que si biir programme boobu volet nutrition da si nekk pour ñu mun a accompagner xale yi si wàllu nutrition. Si wàllu scolaire aussi, li ñuy faral di rencontrer si xale yi mooy déperdition scolaire, parce que xale bi day faral di feebar, feebar yu ndaw ndawaan yi dañ koy yeb, parce que xale la, ni ma ko waxee, immunité bi doyul, ainsi de suite. Donc tout le temps day tëdd feebar, te heure bu tëddee feebar day manqué école, day tardé. Donc si ngay gis xale bi di feebar, di raté, di am absence yu bëri, ainsi de suite, et cetera, ba ñenn ñi di redoubler école, ñenn ñi ñu leen di exclure si école. Donc ñooñu tamit bu ñu demee ba ñu redoubler, souvent dinañ defi plaidoyer, jéem a expliquer directeur école bi mbala proviseur bi mbala censeur bi vraiment raison yi nga xam ne ñooy jàpp xale bi ba mënul ñëw, parce que aussi duñ dem dévoiler directement le statut sérologique de l'enfant, mais on a des stratégies yoo xam ne dañ koy teg ba expliquer ba ñoom ñu mun a xam ne xale bi kat problème de santé moo waral lii nii, ainsi de suite. Am si ñoo xam ne bu ñu demee ba ñu dàq leen école, li ñuy def mooy ñu jéem leen defal benn réinsertion sociale. Et là, je salue au passage vraiment la directrice du CFP, comment on dit ça encore, mooy CRETEFI, ex CRETEFI bu Fatick. C'est une dame vraiment très très ouverte, très disponible, ba nga xam ne vraiment heure bu ñu amee xale bu nekk en déperdition scolaire, bàyyi bu que ça soit une jeune fille ou un jeune garçon, heure bu ñu demee poser ko le problème, day ne indi leen ko, ñu defal ko formation professionnelle gratuitement. Da koy jël réinsérer ko directement dans l'école, mu jàng am métier, bu génnee mun a liggéeyal boppam. Donc loolu aussi ñu ngi si am di si def ay suivi scolaire aussi. Bu école ubbee, ñu xool parents yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw te seen xale bi, seen doom war na inscrire, ñu jéem a xool nan lañ leen di jàppale. Et loolu aussi ñu ngi siy saluer benn fondation bu tudd Delmas, boo xam ne vraiment day jàppale suñu xale yi ba nga xam ne au moins chaque ouverture scolaire dañ leen mën a jëndal ay fournitures, accompagner leen aussi durant toute l'année scolaire. Mais à côté de ça aussi, ñu am benn programme bu ñuy wax le parrainage des enfants. Maa ngi dégg sànq Maguette bi woote woon, mu ngi ko doon wax, parce que li ñuy doon seet ci parrainage bi moo nekk au moins autorité yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ak feneen sax, ñu mun a ne: "Man kat j'accompagne un enfant, damay di gunge benn xale buy dund ak doomu jàngoro sida, man may jël scolarité am, maa koy fayal." Et loolu aussi, je salue vraiment tonton Alphonse Ndiaye bu nekk Fatick. C'est le premier ci association Bokk Yaakaar bu jël benn xale parrainé ko, jël léppam, moo koy jëndal yére, moo koy jëndal fourniture scolaire, moo koy defal lépp. Et que bu ñu pare, ku jël, ku d'accord parrainé xale tamit, moom loolu nga koy defal.
Di si saluer également de bonne volonté comme Pape Khali Niang, ex directeur ASP, parrainé woon na ñaari xale moom tamit, jël xaalis ñu ubbil leen compte bancaire, nga xam ne parent bi ak présidente association bi ñoom ñooy nekk co-signataire. Heure bu xale bi soxlaa fin du mois li nga xam ne mooy goûter am à l'école, ñu dem décaisser, mu téye ko ba fin du mois di si jënd goûter buy xëy. Bu soxlaa fourniture aussi ñu ko si fayal. Donc muy ay programme de parrainage yoo xam ne aussi dañ koy def pour jàppale xale yi vraiment, pour que ñu mun a jàng correctement, mun a faju correctement, mun a lekk normal, mun a épanouir également.
Waaw, ci wàllu traitement bi, bu ñuy wax dolutegravir, moom mooy lan, ban impact lay am ci traitement xale yi?
Waaw, foofu damay xaw a dellusiwaat ci gannaaw tuuti ba ñuy wax waxu garab bi nga xam ne moom la ñuy fajee actuellement xale yi, muy lopinavir bi ritonavir. Xam nga, faj VIH ñetti molécule la. Même bu dee benn comprimé la ñuy jël. Am na kenn suñu benn auditeur bu ko doon laajte, je pense que su ma juumul.
Sëñ bi Touré.
Waaw, sëñ bi Touré moo doon laajte ndax traitement mag ñi ak traitement xale yi c'est différent. Boo xoolee tey Sénégal, traitement mag ñi, ñi si ëpp laa wax de, benn comprimé lañ leen di jox. Ñoo xam suba lañ koy jël, ñoo xam ngoon lañ koy jël. Benn comprimé rek ci bés bu ne. Mais ci biir benn comprimé boobu dafa am ñetti molécules yu si nekk, parce que trithérapie la ñu wax. Trithérapie mooy trois médicaments la ñuy dajale pour xeex doomu jàngoro bi. Parce que pour xeex doomu jàngoro, il faut que médicaments yi dem placé wu ji fa ñu war a placé wu, bloqué virus bi ba ñu nga xam ne du multiplier wu. Donc pour loolu mun a am nag efficacement, il faut que ñetti xeetu garab ñu dajale leen. Bu dee mag ñi, fexe nañ ba dajale ñetti xeetu garab yooyu ci benn comprimé di leen ko jox. Tey bi ëpp ci biir Sénégal ñu ngi koy wax TLD, mooy tenofovir, lamivudine, dolutegravir. Te dolutegravir mag ñooñu tamit ñu ngi ko doon plaidoyer ca 2017, mooy programme bi nga xam ne moom la ñuy dérouler nii, vraiment doon gunge Sénégal ak suñu partenaire bi di CHAI, Clinton Health Access Initiative. Nga xam ne fexe nañ ba sensibiliser, ba def le plaidoyer sur le CNLS, sur la division de lutte contre le sida, ba nga xam ne Sénégal bokk na ci pays yi doon njëkk a am dolutegravir fii ci Afrique. Biñ ko indee mag ñi ñu sifte leen. Et je me rappelle sax métti woon na biñ koy 2017 biñ koy wax, parce que dañu ne woon yéen ñuy yéen garab yi nekk fii Sénégal baax nañ, parce que ñi koy naan ñu ngi am charge virale indétectable. Ñu ne leen macha Allah, loolu xam nañ ko, baax na. Waaye baax na ak gën a baax na taxul baax bon. Parce que buñ ne diw baax na, diw a ko gën a baax, loolu ne signifie pas que diw dafa bon. Donc dañoo gënante. Looloo taxoon ñu ne leen nañ fexe ba yi fi nekk ñu indi dolutegravir bi, parce que dolutegravir gis nañ ne moo gën a efficace au niveau international, c'est le médicament reconnu. Jamono di dox ba 2019, Organisation mondiale de la santé ne sax léegi traitement préférentiel de première ligne au Sénégal mooy léegi mag ñëpp nañ leen jox la tenofovir, lamivudine ak dolutegravir. Boo demee ci hôpitaux yi ñu koy wax TLD en abrégé. Léegi nag ñu gis ne dolutegravir boobu mënuñ ko woon jox xale yi bu ñu amul moins plus de 20 kilos, parce que xale bu am moins de 20 kilos mënoo ko jox boobu, parce que day diis ci moom. Au niveau international, firme pharmaceutique yi xool gis ne dolutegravir comme baax na, efficace na, te day wàññi lu bëri ci effet secondaire yi nga xam ne yeneen médicaments yi ñuy nekk fi ñu ngi koy def. Ndax boo xoolee lopinavir ritonavir bi li ma la ci wax dafa weex. Des fois pour da nga damm ko problème la, bu dee bi ñuy damm pour xale bi jàllale ko problème la, pour nga am buy seey bi problème la, sirop bi neexut a denc, et cetera. Sachet yi ak granulés yi souvent boo wàccee ci biir région yi, yenn district yi doo ko mun a jot. Donc muy ay jafe-jafe ci lopinavir ritonavir. Ñu ne bu ñu fexee nag ba xale yi léegi ñoom tamit ñu am ci dolutegravir bi, au moins dina leen jàppale, dina gën a tax vraiment seen échec thérapeutique yi ñu doon am mu wàññeeku. Xale yi mun a am dund bu normal. Muy benn nekk benn comprimé nag boo xam ne c'est dispersible, maanaam boo ko defee ci ndox rek mu seey. Donc laajul ndox mu bëri, ñetti kuddu ndox, ñeenti kuddu ndox nga koy def rek mu seey. Nga boole kook nag yeneen ñaari garab yi nga xam ne moom ngay boole pour mu nga am sa trithérapie. Donc Sénégal tey am nañ yeneen ñaari, am nañ abacavir lamivudine, boobu tamit day seey, am na macha Allah ci Sénégal. Donc nga mën a jël nag abacavir lamivudine boobu boole kook dolutegravir bi, boole leen ci benn kaasu ndox, toqal mu seey, nga jox ko xale bi mu naan. Mais li ci gën a neex aussi, dañoo changer goût bi, parce que comme bële xam nañ ne xale yi lii moo taxoon mënuñ ko jël, léegi ñuy indi benn goût crème fraise nga xam ne dañ koy def ci garab bi ba nga xam ne xale bi da koy bëgg. Xale bi sax da koy namm, day bëgg ñu jox ko garab bi ndax goût bi ak odeur bi day neex ci moom. Mais nag bon, du ma fi vanter dolutegravir pédiatrique 10 milligrammes, parce que boobu 10 milligrammes lañ ko dosé, et que su ñëwee, parce que programme national de lutte contre le sida nga xam ne docteur Safiatou moo ko jiite ak division nga xam ne professeur Ndour ñoo ko jiite, ñu ngi travailler ensemble, ndax ba ñuy def seen quantification ARV yi ñu war a jënd ci at yi di ñëw, boobu temps dolutegravir 10 milligrammes pour xale yu ndaw yi génn gutoon.
Mais léegi comme génn na au niveau international dans le marché, ndax suñuy partenaires yi ñoom li ñuy def mooy garab bu baax bu génn bitim réew rek, ñu jéem a jëndaat brevet bi, jëndaat licence yi, négocier ak firme yi ba nga xam ne dinañ ko mun a jox pharmacie générique yi defar générique, ñu defar ko pour ñu mun ko indi, ñun ñu mun see mun a jot. Donc partenaires yi travaillé nañ ba loolu ba léegi ñoom tamit ñu ngi waaj a ñu ngi def seen commande pour que xale yi mun a jot si boobu. Defe naa voilà, d'ici début 2022 bi, incha Allah, dinañ jot dolutegravir 10 milligrammes boobu. Mais comme ni ma ko waxee, garab bu ne am na effet secondaire tamit. Dolutegravir 10 milligrammes bi tamit am na quelques effets secondaires yoo xam ne peut-être mun na disparaître aussi dans le temps, mooy insomnie ak quelques maux de tête.
Ci 5 simili yi ñu desee, Ibrahima, est-ce que mën nga ñu waxal tey ji yan solution la ONG Bokk Yaakaar di préconiser pour indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne wax nga ko fi yépp, que ce soit ci gap bi am ci dépistage yu xale yi, ci seen prise en charge nu mu méttee, difficulté transport parents yi ñëw, ak aussi disponibilité ku leen di parrainer? Loolu yëpp tey ji yan solution ngeen di préconiser pour faj mi gën a yomb ci xale yi?
Waaw, benn bi si njëkk si solution yi mooy bi ma doon wax sànq, maanaam programme bi nga xam ne SNLS lancé na ko au niveau national, Prenez un enfant par la main. Il faut que Sénégalais, entreprise yi, société yi, secteur privé, bonne volonté yi, donateurs yi, ñiy baatare, baatarekat yi, ñi mën baatare, nañ baatare si VIH, nañ baatare ngir xale yi, parce que on peut les sauver. On attend 3900 enfants, c'est pas beaucoup, te gisaguñ ñëpp. Bu ñu leen gisoon sax, duñu ëpp 3900. Donc c'est pas beaucoup, on peut les prendre en charge. Président aussi vraiment bu nee na yokk na 2 milliards ci xeex doomu jàngoro sida bi, c'est salutaire. Tey war nañ mun a fexe ba vraiment tout ce qui est lié à l'aspect prise en charge des enfants vivant avec le VIH, ñu rendre ko gratuit. Et que programme boobu, Tenir un enfant par la main, li mu ñetti fànn la ëmb. Bi si njëkk, dañu ne comme xale bi day am jafe-jafe parent bi pour mu indi ko, que ça soit parent bi, que ça soit tuteur bi ou n'importe qui ki ko yor, pour day am jafe-jafe pour mu indi ko, te xale bi warul rater rendez-vous, li ñu war a njëkk a def mooy nañ leen mettre en place un dispositif de remboursement de transport, ba nga xam ne kenn dootul amati lay ne ñëwuma parce que awma paas. Ñu tegal leen dispositif de remboursement. Loolu moo nekk ci programme boobu. Deuxième volet bi mooy xale bi bu ñëwee tamit hôpital, xam na ne dinañ ko rembourser, mais buy yegsi ñu jox ko ndékki, au moins mu ndékki, parce que qu'on s'assure que l'enfant a mangé, mu ndékki. Et là, on envisage vraiment de contractualiser avec les restos qui sont dans les districts yi nekk ci biir district sanitaire, parce que hôpital boo dem ak des districts, di nga gis soit ci biir mbala ci buntu bi am benn restaurant boo xam ne moom lañ agréé. Au moins bu ñëwee, kooku jox ko ndékki, moyennant benn coupon buñ koy jox. Buy ñibbi tamit, ñu jox ko benn mbuus mu yóbbaale benn kit alimentaire, nga xam ne au moins dina ko mun a téye ba prochain rendez-vous am. Nga xam ne kit bi li siy nekk loo xam ne xale bi yaramam soxla na ko en tant que enfant pour mu mun ko màggaale. Et que maintenant, troisième volet bi mooy l'accompagnement psychosocial des adolescents, ñi nga xam ne ay xale yu góor la, commencé nañ nekk ay waxambaane yooyu, ñu leen di organiser ay focus group, ñuy daje seen biir di waxtaan, ñu leen di renforcer, di leen sensibiliser sur la sexualité, sur la santé reproductive, mais également sur l'observance au traitement. Donc muy ñaari volet yoo xam ne yu essentiel, yoo xam ne bu ñu ko defee dinañ mën a accompagner les enfants. Beneen bi mooy la prévention des ados. Te vraiment aussi tey ñu war a mun a sensibiliser, parce que les nouvelles infections yi ci ëpp, c'est chez les jeunes filles. Comme c'est chez les jeunes, nañ def accentuer la prévention vraiment chez les jeunes, ba nga xam ne xale yu góor yi, xale yu jigéen yi, dinañ leen mun a teel a aar, teel a sensibiliser ci VIH, ba nga xam ne dinañ ko mucc. Beneen bi mooy bi ñuy solution bi ñuy proposer mooy la prise en charge différenciée. Am naa benn collègue léegi bu ma bind ci SMS, ma koy nuyu, Farba Diouf, nekk fële ca Koutal, ca Kaolack, di laaj nan la ñuy fexe ba jot xale yi pour dépister leen, comme parents yi duñ leen nangoo indi hôpital. Ma dugal loolu ci prise en charge différenciée bi. Aussi bien que parent bi bu dee mënul déplacer ak yooyu, ñu fexe garab yi fekk xale bi selon que, mais aussi xale bi foog muy ñëw aussi de temps en temps pour ñu mun ko peser ak yooyu pour mun a dosage bi. Mais aussi bien parent bi bu buggee, bu mënut a indi ay doomam pour ñu dépister leen, ñu def li ñuy wax dépistage communautaire, maanaam former ay médiateurs, ay communautaires ñoo xam ne dañ leen di jox test yi, ñu dem ca kër ga si sutura, ñu toog si biir néeg bi, ñoo personne vivant avec le VIH bi, yaay ji mbala papa ji waxtaan ak moom, xale yi dugg ndànk, ñu dépister leen, ñu xam seen statut sérologique sans pour autant ñuy xawi seen di xawi seen sutura si biir kër gi. Beneen solution bi ñuy wax mooy le tutorat. Tutorat bi dafay xaw a niroog parrainage bi, mais du parrainage, mais au moins quelqu'un Boo xam ne day engagé wu, man kii buy dund ak doomu jàngoro ci biir kër gi, vraiment man dinaa farlu ci moom, dinaa taxaw ci moom ba nga xam ne vraiment bu waree dem jëli garabam dinaa ko gunge, su waree naan ngoon dinaa ko ne mu naan, bu dee war na naan matin mu war a naan, parce que loolu aussi vraiment naan bi lu ci am solo la. Xale yi actuellement, tu vois des enfants qui prennent plus de cinq comprimés par jour, tu en vois qui prennent quatre, d'autres plus, te loolu dafa bëri. Te yaakaar nañ ne dolutegravir pédiatrie bi bu yegsee, loolu yëpp dina deñ incha Allah, so ba nga xam ne xale yi dinañ mën a observant au traitement. Beneen bi bi may mujjee mooy vraiment ñu renforcer aussi la synergie avec les médiateurs, parce que médiateurs en santé yi ay communautaire lañ ñoo xam ne ci organisation, association yi jàppale ñuy dund ak doomu jàngoro sida yi, wala association yi nga xam ne dañuy dund ak doomu jàngoro sida, fa lañ leen tabbee. Donc xam nañ li ñii di dund, ñu dugal leen ci centre de santé yi. Donc il faut que ñu renforcer leen, jox leen plus de moyens, jox leen, bàyyi leen au moins ñu xool efficacement nan la ñuy mën a gunge ñiy dund ak doomu jàngoro, surtout gunge xale yi. Surtout ñu jël médiateur bu ne ñu affecté ko benn lot d'enfants, nga xam ne dinañ ko ne yow mi xale yi dënk nañ la leen, yow la yaa leen di suivre, fexeel bu ñu ñëwul nga dem jëli leen bala nga dem fekki leen ba jox leen seen garab efficacement. Je pense que loolu yëpp buñ ci boole ñun ñëpp, ku nekk dugal ci loxoom, dinañ mën a sauver
Et puis di communiquer assez souvent aussi, surtout ci li nga xam ne xale yi, parce que tout le temps bu ñuy wax problème de santé, la plupart lu laal mag yi rek la ñuy wax, rarement la ñuy am occasion yi pour wax ci xale yi, rawatina nag ci lu soxal VIH sida. Kon nag.
Effectivement loolu li nga wax lu am fayda la, parce que xale yi mënuñu waxal seen bopp. Te c'est très rare. Boo xoolee tey, même programme Fonds mondial amoon na prise en charge communautaire des enfants, mais même loolu, parce que xale yi amul ku leen fa toogal, ku leen mun a waxal, ba loolu yëpp tey dañ ko ñàkk ci réew mi. Donc tey xale yi, il faut que ñu am ñu leen jooyal, il faut que ñu am ñu leen taxaw, il faut que ñu am ñu leen gunge, parce que il faut leur donner la chance de survivre et de vivre. Et voilà, Normalement comme tous les enfants.
Normalement comme les autres.
Voilà.
Waaw, kon nag waxtu bi jeex na. Ibrahima Ba, ba ma lay jaajëfal, di fàttali ne yaay coordonnateur ONG Bokk Yaakaar bu Fatick, di jaajëfal suñu auditeurs yi nga xam ne joxe nañ ci ay contributions yu am solo, posé ay questions yu am importance aussi, ak suñu technicien Alassane Wade mi nga xam ne jàppale nañu ci réalisation émission bi. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen dig daje talaata bi di ñëw ci beneen thème ci Allo Docteur. Merci Ibrahima.
Merci.